Donc koo taxaw ni moom alxuraan képp ci lay yem, d'abord def na bopp yéefaram, ndax génne na déggug yonent bi ci alxuraan. Te ku génne déggug yonent bi ci alxuraan, la nga cay wax waxi dof lay doon, waxi jaayil lay doon, waxi ku xamul dara lay doon. Déggug yonent bi c'est indispensable ci alxuraan, ndax Yàlla da ko ni aqimis salaat, yonent bi jóg taxawal julli, am melowum ko taxawale. Ña ko fekke woon ni alxuraan ji ci yonent bi la jógee, ñoo nettali ni yonent bi bu daan julli nii lay jullee. Donc ñooña ku leen weddi, weddi waale nga alxuraan. Te itam hypocrisie mi ngi ci yow, ndax alxuraan bi ngay jëfandikoo, ñi nga weddi ñoo la ko nettali. Alxuraan bii nga ni bu alxuraan bu Yàlla la, waaye googu moo waxi ñee. Lii nga wax ni alxuraan Yàlla la, ñi nga weddi ñoo la nettali alxuraan boobu. Donc hypocrisie la. Donc branche boobu moom dafa leer ci ñëpp ni képp ku génne déggug yonent bi ci alxuraan, ci réer nga nekk, nekkatoo ci l'islam, ci laneen nga nekk, de façon claire, nette, absolue, indiscutable. Muy benn groupe bi nga xam ne dees leen a war a xeex ci xam-xam, xeex leen ci yee nit ñi ni leen ñii lii ñu nekk ak réer la. Seydina Abubakrin, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Aliou, Seydina Ibnu Abbas, ma Imam Malik ak ñooñu mënuñu woon a réere alxuraan. Ay ninki nanka ñëw comprendre ko, c'est pas possible. Loolu nit ñi ñoo war a utiliser seen xel, c'est clair. Ñooñu ñëpp di ay milliards yi nit, Imam Nawawi, Ibnu Hajar, Cheikh Ahmad Bamba, Imam Mam, ñooñu ñëpp mënuñoo jàng seen addina gépp, ñu jàng ko, tas liir alquran, comprendre alquran, leeral alquran. Ay nit ñuy taxawaalu jàng woon leneen lu dul arab, géeju wuñ ci arab, tëb tëb ni ñoom seenu déggin moo baax. Loolu waxee gone la ak nit kuy nelaw. Kooku benn la. Groupe boobu moom dañu war a seppi teg leen fële, ni leen dem leen ngeen tuubi, ñëw jàng yonent bi ni mu jàngalee alquran, ngeen door a nekk ay jullit. Sinon man ngeen di wax naa nooy muslim, nooy muumin, nooy muhsin ba yowmal qiyaam. Bu boobaa ngeen di xam ne li ngeen nekk caaxaani kese la. Man lii laay saxal. Deuxième chose mooy ñii ñëw fekk fi l'islam bu set wecc. Yonent bi ni bunniyal islaamu ala xamsin, l'islam di juróomi ponk, muy gëm Yàlla, julli, woor, nat asaka, dem Màkka. Ñu ñëw fekk fii ci Sénégal ak ci addina bi nit ñu nekk ci loolu, ñu yokk ci l'islam sikkim bu gudd ak tubéy ju gàtt, ni ñoom ñooy l'islam pire. Ñaari kuréel ñii ñëpp ay caaxaankat lañ, nit ñu réer lañ, te duñ indi jàmm ci am réew, ndax nit bu nekkee ci ak réer day naqari deret. Doomu aadama yi nekk nit nag di boroomi xam-xam, am intelligence humaine, ñoo war a xam ni ñii ngeen di séqal ñuy tërëri yi wax, d'abord ñenn ñi li ñuy wax xamuñu ci dara, ñële ay naafiq lañ. Ndax naafiq mooy fekk ñoo xam ne ñi ngi ci li yonent bi digle woon, yéen a gëmandoo Yàlla, yéen a julleendoo, woorandoo, natt asaka, nga ni leen nekkagu leen nitu sunna, nitu sunna, ndax seen sikkim dafa gàtt, seen tubay gudd. Te boo demee Makka loolu nga fay fekk, boo demee Medina moom loolu nga fay fekk. Donc ñii ñu tuddee ay nit ñoo xam ne dañ ci alxuraan la ñuy yem, dañuy xeex alxuraan, dañuy réeral nit ñi. Ñoom ci seen bopp dañoo réer, te kenn ku ci jàng njàng moo xam ne mën ngaa comprendre alxuraan amul, dañuy taqale kepp. Yenn ñaari naar wala ñetti naar yoo xam ne dañ leen a seppi ca naar ya, ñoo am pas-pas bu bon, ñoo bind ay téere, fexe ba ñoom ñu koy liir di ko tasaare ci gone yi nga xam ne seeni waajur jàngaluñu leen woon, wala ñoo xam ne bañ jàngee askan wa ñu nekk ñoo ci gën a gàtt àlluwa, ñoo beddeeku bëgg a jëmbat loo xam ne dafay yàq lislaam. Te fu ñuy yàqe lislaam, bu fa mag nekkul, xamal ni mag ñi dañuy nelaw. Mag ñi ñoo war a défendre l'islam, mag ñi ñoo war a yee nit ñi ci l'islam, ndax Yàlla bi mu leen fi bàyyee ñu donn l'islam ci seeni baay ak seeni maam, l'islam yooyu dañ ko war a défendre au péril de leur vie. Da leen a war a jàllal seen bakkan, waxuma la seenub der. Donc dugg ci ñoo xam ne say dooma fa nekk ak say sët, ay nit ñëw bëgg faa def pas-pas bu bon, bëgg faa def njàngaleem iblis. Yonent bi lu mu jàngale muy sànni jabra, ñu naa iblis a ko jàngale. Yonent bi li mu jàngale muy daw Safa ak Marwa, ñu naa iblis a ko jàngale. Ku dem bay tudde njàngaleem yonent bi njàngaleem iblis, yaay iblis pire, te ko loroy yaag iblis yéenay bokk ate ëllëg. Man sama lii laa bëggoon a leeral rek, ni li may insister mooy lu dul l'islam ji fi yonent bi bàyyi ay tappale la, lu dul l'islam bi fi Yàlla yonent bi bàyyi kéefër la, lu dul l'islam bi fi yonent bi bàyyi ak naafiq la, ak caay-caay ak bëgg a yàq l'islam. Te sañoo koo yàq ci diine, nga bëgg koo yàq ci borom xel yu woyof yi.
Ak ñi nga xam ne ñu ñoruñu, ak ñi nga xam ne seeni waajur jàngaluñu leen diine, lañ leen a bàyyi ñuy taxawaalu ba nekki mag, liggéey am as tuut, defe ne ñetti dërëm wala ñeenti dërëm wala oto boo am wala kër goo am mooy tekki dara. Te loolu yéefar yéenu ko ëppale mu lépp foofu, ak njub ak tegu ci siraatul mustaqim ak roy lu baax li nga fi fekk, loolu mooy musal nit. Li ci des lépp caaxaane gone yu réew la ak mag ñu xamadi ak mag ñu kàccoor. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Jërëjëf.
Baye Jant.
Jërëjëf.
Ba Nabi, baal ma ma laaj Baye Jant rek balaa dem, s'il te plaît.
Ok.
Baye Jant moom xam naa ni Moom moom dafa mel ni Moom magum daanukat la waaye.
Non. Non. Xaaral. Mon ami xoolal. Xaaral, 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 mon ami, may tuub. Ñu ngi jaajëfal suñu baay ju baax a baax, di kontaan ci yaatal bi, am na solo. Yàlla na suñu borom fay la, Yàlla guddal sa fan. Ñu ngi lay bëgg baax a baax, di la tuubal wér ak ça. Voilà, mon ami, maa ngi tuub, mais dama bëggoon jox gars yi rek ñu kii, comme démb dañoo tënkante woon.
Man kay dama ko bëggoon a sant ni nga ko sante rek.
Nabi, Nabi.
Waaw.
Man nga koo jox mu laaj, sauf que loolu nga wax dama laa melaloon ni mon ami waaju intelligent la, yuy réfléchir, ju posé, mais baat bii nga sërxal mooy wane ni yaag ñëpp a yem. Magum daanu kat, maanaam baat bii nga sërxal mooy wane ni yow ndeke bukki buy làqatu la.
Non, man sama baay nga Man loo ma wax man jël man.
Man Yow ak ñëpp a yem. Ma dee waxuma la dara, dama ne yaag ñëpp a yem.
Yàlla xam na ni man sama papa laa la jàppe Baye Baye Jant.
Ndax loolu nga wax ne magum daanukat la.
Wallahi Yàlla xam na ko. Man lu la neex wax Ah Déedéet, déedéet.
Mooy mag mu dof la rek, loolu nga bëgg a wax. Ah, magum daanukat de mooy ko wax lu mu xamul.
Lii Wallahi Yàlla xam na ni sama baay bi ma jur de damay waxtaan ak moom lu raw lii maak moom.
Damaa jàppoon ni nag yow yow képp laa yaakaar ni Non, ma ni dama yow laa yaakaar ni non, doo ma man, ndax man sama gone yi bi ñu ñuy nekkee mag, débat ak ñoom dama koy def, maanaam dama leen ci yee. Moo tax yow accepté naa yow nga laaj ma mu posé, ndax bu ma la déggee ngay wax da ngay mel ni kuy réfléchir, di utiliser sa xel daal.
Waaw.
Mais li ma la critiquer rek mooy li nga wax ne magum daanu ko bërxal boobu laa la yëg naa ko.
Non. Non. Non.
Kon loolu garaat
Non. Non, Baye Jant, loolu bul ko jëlee dara, xam nga loolu dafa nekk baat bu ñu fekk rek.
Déedéet. Déedéet. Dama koy jëlee dara, jëlee naa ko dara, maanaam garaat la bu ma wàññi ci yow, mais teewul man ngaa laaj.
Maa ngi jégalu. Baal baal màq Kon baal màq.
Déet, non, amul àq, waaye observation bu ma def la rek, ndax méttiwu mériwu ma la ci, ndax xam naa ne da ngay tooñaale noonu.
Waaw. Daa voilà.
Waaye dama lay xamal ni damaa fi lu nit bërxal ci wax.
Exactement. Loolu rek laa ci jublu nag. Mais du pour kii la quoi, Du pour manque le respect daal.
Non, waxuma manque de respect, dama laa bëgg a wax ne dialecticien la, maanaam lu nit dugal ci wax dama koy retenir, def observation bi, mais du lu moo metti. Dama lay wane ne ku yàgg def débat la ci dialectique, moo tax li nga dugal ni magum kii, loolu laa bëgg a souligner nit ñi ne moo ne lii la ci jublu.
Maa ngi tuub Baye Jant.
Mais métti wu ma, dama la ko def, dama dialogue ak yow.
Jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi ñaan mu may la nga laaj bi ngay laaj.
Jërëjëf, macha Allah, am na solo. Am na solo, waaw kay. Yow xam nga da ngay sunu baay di mag ci TikTok bi. Moo tax bu ma déggee ci say kàddu lu ma xaw a jaaxal, am naa droit laaj la ko nag. Maanaam da ngaa wax ni njàngaleem yonent bi, képp koo xam ne nii yaa ngi wax ni da ngay topp alxuraan, bàyyi njàngaleem yonent bi, maanaam nga teg cee nga teg.
Non, may naa
Léegi nag man damaa bëggoon a xam njàngaleem yonent bi moom fan lañ koy fekk, maanaam li yonent bi jàngale woon ci diine fan lañ koy fekk.
Xam nga loolu ni nga ko mën a comprendre mooy bu ma nee bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi diin ak maliki yawmi diin. Yow boo jàngal alquran ba fa yegg si foofu, man damaa gis benn yenn téere wax maliki yawmi diin, yeneen téere wax maliki yawmi diin. Ba tey bu ma nee bismillahi rahmani rahim, konte ko mu bokk ci Fatiha, muy premier aaya Fatiha. Ma gisaat Wars moom day wax ni alhamdulillahi rabbil alamin mooy premier aaya Fatiha. Te kuy jàng, kuy julli, da ngaa war a jàng Fatiha. Yow léegi bu ma ñëwoon defuma référence ci njàngalem yonent bi, ma ne la leeralal ma bismillahi rahmani rahim ak maliki yawmi diin ak maliki yawmi diin, nga ni ma ci direct ma ci alxuraan nga koy jëlee, noo may lijjantile lënt boobu nekk ci sama bopp?
Baye Jant kay, man fi mu nekk nii moom man yow laay sàkk nga lijjanti.
Waaw, Loolu nag loolu laa la bëgg xamal ne loolu mooy njàngaleem yonent bi, foofu lañ koy soxlaa.
Waaye man moom mënuma laa lijjanti moom. Parce que yaa ma mag ci diine ji te wax dëgg Yàlla, waaw. Aw ma xam-xam bi ci am.
Waaye léegi lii ma la expliqué nii, Wars dafa ñëw ni bismillahi rahmaani rahim ci alquran la bokk, ci Fatiha la bokk. Kii Xafs, Wars ñëw ni bismillahi rahmaani rahim bokkul ci Fatiha.
Fatiha mi ngi tàmbalee alhamdulillahi rabbil alamin. Hafs ni Fatiha mi ngi tàmbalee bisimillahi rahmaani rahim. Te kuy julli da ngay jàng Fatiha. Léegi man su ma ñëwoon rek, dama laa bëgg a waxal yoon njàngaleem yonent bi. Li ma ci jublu mooy lan? Mooy bu amee loo xam ni des ko war a comprendre ci alquran, da ngay dellu ca la yonent bi wax ni moom la, nga seet la ca wér, nga topp loola. Kon yonent bi wax na ci bisimillahi rahmaani rahim, yonent bi nettali na alquran, ñu tari ko ci kanamam. Yow su fekkee da ngaa ñëw rek jël jëmme alquran bi, effacé yonent bi, man ak yow du ñu juboo ba yowmal qiyaam. Ndax da ngay ñëw ni ma bisimillahi rahmaani rahim ci alquran, ci Faatiha la bokk, man la bokku ci. Jullit bay ñëw ni ci la bokk, kële ni bokku ci. Ndax kenn ku ne dafa gis ni kaamil bii bisimillahi rahmaani rahim bokk na ci Faatiha, kële gis ni kaamil bee bisimillahi rahmaani rahim bokkul ci Faatiha. Léegi la leen di atte mooy njàngaleem yonent bi. Njàngaleem yonent bi yaa ngi koy fekk ci pratique bi mu pratiquer l'islam. Yonent bi bu daan julli, ndax day wax bisimillahi rahmaani rahim wala ndax day wax alhamdulillahi rabbil alamin? Yonent bi bu daan julli, ndax day wax maliki yawmi diin wala day wax maliki yawmi diin? Yonent bi bu daan julli, ndax day julli ñeenti rakka wala day julli ñaari rakka? Yonent bi bu daan julli, ndax day biral wala day yelu? Loola nag yaa ngi koy fekk ci ña fekke woon dundik yonent bi, wax ni yonent bi mi ngi juddu at sàngam, mi ngi faatu at sàngam, yonent bi soxnaam nii la woon. Ñi bind histoire yonent bi ñoo bindaale ni yonent bi bu daan julli nii lay jullee. Alxuraan jii di 100 saar ak 14, ñoom ñoo wax ni yonent bi day lii la nu doon taril, nu mokkal ko muy 100 saar ak 14. Loolu la ñuy wax hadis, loolu la ñuy wax sunna. Sunna boobu mooy njàngale bi yonent bi, mooy yonent bi bi mu fi nekkee, Yàlla digal ko ni ko jaamu ma, nam doon jaamoo, nam déggee woon alxuraan, nam doon taree, nam doon firee, nam doon aje, nam doon natte azaka. Loola mooy njàngaleem yonent bi. Ni ki xam ni nga xam ni am na kenn ku bokk ci yéen tudd Mbàkke Saaxo ni day def exposé ci julli, wax nit ñi ni leen bu ngeen di julli da ngay def lii, def lii, def lii. Loola mooy njàngaleem Mbàkke Saaxo. Yonent bi ba mu doon julli, saaba yi fekke ko ni julli tisbaar ñeent la, timis takkusaan ñeent la, timis ñett la, saaba yi di ko noté fekke ko. Loola mooy njàngalem yonent bi. Loola laa ne ku ko weddi, génne yonent bi lim jàngale ci alquran, ni mu déggee alquran, ni mu waxee, ndax bismillahi rahmaani rahim bokk na ci Faatiha, bokku ci.
Waaw, mais kii la airport laa
Alhamdu bokk na ci Faatiha, bokku ci. Tisbaar ñeent la wala ñett, et cetera. Loolee mu doon aje, dem Safa ak Marwa, dem jànn sànni jamra, dem Musdalifa, dem taxaw Arafa, nam ko doon pratiquer, loola mooy njàngalem yonent bi li mu dégg ci alquran. Loolu mooy njàngalem yonent bi. Loolu laa ne ku ko weddi ab yéefar nga.
Ah waaw, ya yéen a may dégg?
Ñu ngi lay dégg.
Waaw, léegi nag yow njàngale, yow xam nga wax nga ma liy njàngale mi yonent bi. Léegi ndax yow da ngay saxal ni maanaam sunna soosu ngay wax ni mooy njàngale mi yonent bi mën naa folli alquran ji Yàlla wàcce woon ci yonent bi?
Loolu du wax sax nit ku am xel. Maanaam sunna day folli alquran, alors que sunna ak alquran ñooy l'islam. Mais yow mën ngaa déggee nenn ci alquran mu safaanoog la sunna wax, waaye la sunna wax moo dëppoo ak alquran. Maanaam sunna bu wér, néewuma sunna lépp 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 das koy jël. Loolu yaa gën a xam ne sunna dafa am lu ñetti leen yonent bi te saxut, am lu ñu ni alquran, maanaam ni ñu mën a firee alquran mu foo. Loolu lañ mën a waxee ne yonent bi nee na nangam, te loolee fekk yonent bi waxu ko. Dafa am yu wér lu ñuy wax tawaatur, am ay ahadis saxiixa mutawaatir yoo xam ni kenn du ko werante. Yonent bi ne bunniyal islaamu ala xamsin, l'islam juróomi ponk la. Loolu lii ma lay wax hadis la, mais hadis mutawaatir la. Innama al amalu binniyaati. Dafa am hadis yoo xam ne dafa daj këpp, ñëpp d'accord ni hadis bii nii ko yonent bi jàngalee noonee lañ ko war a jëfe. Am hadis yoo xam ni dañ ni hadis yi baaxut, seppi ko teg fële, tudde leen ay duafa. Maanaam am nettalikati hadis yoo xam ne dañ ni ñii duñ wax dëgg, teg leen fële. Am ay chaîne transmission yoo xam ne dafa wér peng, dëppoo ak alquran, wala am foo xam ne alquran adduwu fa, yonent bi ñëw ne maanaam aqimu salaata wa aatu zakata, génne leen asaka. Amul fenn fu Yàlla ne lii ngeen di génne asaka lu dul ci mbay. Wa aatu xaq yow xusaad yi wax na jour bañ koy joxe, mais amul fenn fu Yàlla ne boo amee alal sangam, boo amee nangami gileem wala nangami xar Wala nangami nag, nangam nga cay joxe asaka. Yonent mi dégg alxuraan moo ni boo amee nangami gileem wala nangami xar wala nangami nag, nangam nga cay génne. Lu mel ni miraas, yonent bee ko tëral. Lu mel ni ñi xaram ci ñu war a takk te alxuraan li mu leen, yonent bi moo ko complété. Dafa am yoo xam ne alxuraan da koo tënk, mënoo jaamu Yàlla. Julli gii ñuy wax nii, toujours ñu leen koy défier. Man loolu laa bëggoon gaa yi insister foofu. Nañ ñu wax ci alxuraan julli fan la ko Yàlla ne nii ngay jullee, wax ni faatiya ci julli la bokk, wax ni rukkoo ci julli la bokk, wax ni sujjóot ci julli la bokk. Loolu yonent bee ko jàngale. Wax ni rukkoo ci julli la bokk, wax ni dañuy tawaaf juróom-ñaari yoon. Amul fenn fu Yàlla ne dañuy tawaaf juróom-ñaari yoon. Yonent bi la gën a dégg alxuraan, gën ma koo dégg, gën koo dégg doomu aadama yépp, gën koo dégg borom xam-xam yépp, moo ni booy aj da ngay dem Arafa, jaar Musdalifa, ñëw Muna, sànni jamratul aqaba, ñëw def tawaaful ifaada, dem ta Safa ak Marwa, sak aj jeex. Wax ni ñetti aj am: tamattu, ifraat ak xiraan. Ñetti aj yi yëpp yonent bi dégg alxuraan, jànge ko noonu, jàngalee ko noonu, ñam fa bàyyi woon di ko pratiquer. Loola nag ku ko effacé ci diine mooy yow weddi nga njàngaleem yonent bi. Te li ma wax mooy amino billahi wa rasuli dafa bokk ci gëm yonent bi, ci ponki gëm mooy gëm Yàlla, gëm yonent yi da cee bokk, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm bis penc, gëmub dogal. Juróom benn yi ku ko gëmul, boo ci dindee benn di yéefar. Yonent bee ko jàngale. Li yonent bi jàngale ni lii mooy lislaam, da nga koy xam, ñëw xool li alxuraan wax. Fu fekkee ni lu yonent bi bu wax la mu wér, yow ci sëg dégg nga defe ne dafa safaanook alxuraan, yow sëg dégg bon, waaye yonent bi du jàngale lu safaanook alxuraan. Day fekk lu alxuraan tënk mu leeral ko, ndax yonent bee mën a leeral alxuraan. Du Mbàkke Saaxo mën a leeral alxuraan de, du moo na mi, du yow, du man. Yonent bee ko mën a leeral, te moo ko leeral ba mu leer nañ. Li ngeen naa alxuraan leer na mooy li ma la wax ni ab équation mathématique, nga ni équation bi leer na, kon ku ne mën nga koo jàngale. Loolu boroom xam-xam du ko wax. Njàngaleem yonent bi, j'insiste, ku weddi njàngaleem yonent bi te mooy ni mu doon jëfi diine, ni ko julit da ngaa tudde sa bopp jullit, mais mënoo nekk julit, yaa ngi fétal ci mbooy nga jaar. Loolu laa insisté, moom laa gën a dëgëral.
Bàyyi dëgg, bàyyi dëgg, li nga wax dégg nañ ko bu baax a baax a baax. Waaye li ma ci jaaxal mooy Yàlla moom li muy saxal ni moom mooy wax yonent bi, moom alxuraan lay saxal ni moom mooy wax yonent bi, moom Yàlla mi yónni woon yonent bi.
Déedéet. Déedéet, waxu li weddi nga alxuraan. Yàlla moo wax yonent bi ni ko dama laa yónni ngir nga leeralal li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim, nga leeral nit.
Waaw, loolu loolu ñëw na Loolu moom am na, mais tam li ma la wax am na ci alxuraan.
Moo ni Waaw, dama ni
Innahu la qawlu rasulun karim am na ci alxuraan.
Waaw, mais bu ko nee nag dama la bu alxuraan ji nekkee rasul waa bu wax Yàlla la, mais leeral ko, leeral gi ko yonent bi leeral, noo koy def?
Non, non, non.
Li tubayyina linnaasi da ko ni li tubayyina li nga leeral xaar xaar ma yeggal.
Dama ne leeral gi bàyyi dëgg, bàyyi dëgg, bàyyi dëgg. Yàlla Bàyyi dëgg.
Ci lu bàyyi na ngir nga leeral li naa si nit ñi maa nuzila li ñu wàcc ci ñoom.
Li jiitu li jiitu ci aaya bi nga wax nii, li jiitu ci li tubayyina linnaasi ji nga wax nii lee mooy wane ni Yàlla lu leer la ko jox, parce que da ngaa da ngaa tëb loolu.
Leeral li Waaw, bu ko joxee lu leer, lu tax mu naa ko leeral ko?
Ah, est-ce que leeral ko la ko wax nag?
Ah, li tubayyina li naa si mooy lan?
Waaw kay, parce que li jiitu ci aaya bi lu mu lan la?
Laajuma li jiitu ci laay bi yéen tax
Ah déedéet, ah kay dafa war a ñëw nag, parce que ci aaya, non, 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 dama ni bàyyi dëgg, bàyyi dëgg, li jiitu ci aaya bi lan la?
Li ma intéressé
Li jiitu ci aaya boobu noonu bi nga wax nii lan la?
Waaw, lu tax ma lay wax li jiitu ci aaya bi, c'est intéressé wu Parce que man li tubayyina li naas moo ma intéressé.
Ah waaw, lu tax doo ko ci wax? Da cee bokk. Waaw, man nag lépp ma intéressé.
Yow bu la lépp intéressé, li jënti lii ba noppi, dama ne la li tubayyina
Waaw, léegi lan lan moo tax nga ni ma lan moo tax léegi man waa may ma tudd rek, lan moo tax bàyyi dëgg?
Moo Moo ne dama ne
Non, may ma ma bàyyi dëgg, bàyyi dëgg ba nañ leeral fii balaa jàll. Dama ne lan moo tax man mi nga xam ne damaa gëm li aay bi ni ko aay bi wàccee ci yonent bi lépp man laa gëm, yow nga jël ci la neex, lan moo tax nga ne ma man maa weddi, yow yaa gëm?
Déedéet, dama ne Xam nga waxi jëm ci li la neex mooy waxi bakkan da ko ni.
Ah non, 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 wax non, non, buñ dee fekk kuy wax bakkan moom defe naa ne bàyyi dëgg, yow mi fekk bu aaye nga jël ci la neex bàyyi leen ni loolu moom a ci ñor.
Waaw, nañ dem ci laaya bi.
Kon Kon mën nañ ko féetale ci yow.
Nañ dem ci laaya bi. Daani ma ni nan dem ci laaya bi, firi ko en français, ma xam maa yaa waxe bakkan wala yow yaa waxe waxi
Ah. Firi ko ci wolof rek, wolof, ay wolof la ñuy waxal fii, ay wolof rek a fa teew, nañ ko firi ci wolof rek.
Déedéet, Français bi mooy tax ñëpp dégg ko.
Non, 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 nañ ko firi ci wolof rek, bàyyi dëgg. Nañ commencé fi aaya bi commencé, firi ko ci wolof ba aaya bi jeex.
Wama arsalna, wama arsalna, aaya bi ca ginnaaw dañu wama arsalna.
Non, non, loolu beneen aaya la, man aaya bi rek laa la wax li tubay leen bi
Déedéet, aaya bi lu fu mu tàmbalee mooy bil bayyinaati wa bi zubri.
Waaw kay, bil bayyinaati wa zubur, loolu moom mi fekki nag.
Waaw, léegi doo ko mën a dégg ndax dani wa ma
Non, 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 dama ni firil loolu doo la jàll ci aaya bi, li topp ci aaya bi.
Yow fi nga bëgg ma tàmbalee, fi tàmbalee da ngaa bëgg a
Waa léegi yow bàyyi dëgg, bàyyi dëgg, nan laay mën a jëlee man, naka laay mën a gëmee? Waaw, may ma tuuti, may ma tuuti.
Looy bañ ma firi aaya ba ca ginnaaw?
Ma ni bàyyi dëgg, bàyyi dëgg, man damaa fekk aaya bu Yàlla wàcc. Non, dama ni li ma wax moo gën a leer, li ma la wax moo gën a leer. Dama ni, ma ni bàyyi dëgg, li ma lay wax moo gën a leer. Dama ni naka laay fekke man aaya boo xam ne Yàlla da ko wàcce complète ci yonante bi, man ma gëm aaya bépp, yow nga fekk ca la la neex gëm lenn li, bàyyi lenn li, nga ni ma man maa weddi, yow yaa gëm. Loolu foo koy teg?
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax?
Waaw.
Mooy ñàkk a xam li aaya bi wax. Aaya bi bil bayyinaat la tàmbalee.
Même bu ma xamul li muy wax, man gëm naa ne lépp Yàlla moo ko wax, man gëm naa lépp.
Waaye dama la Moo dégg may déglu.
Même su ma xamul li muy wax. Yow nga gëm leen li, bàyyi leen li, nga ne ma man maa weddi, yow yaa gëm.
Déedéet, xoola lii ngay def yëpp, dalal, dana leer naññi ci bopp nit ñi. Alxuraan ji ku nekk mën nga ubbi sa alxuraan xool bil bayyinaati bi bu tàmbalee bi arab baat bu tàmbalee bi dafa am lu nekk ci ginnaaw, moo tax aaya ba nekk ci ginnaaw dafa taqaloo ak aaya bi. Wama arsalna min qablika ila rijalan yoohee ilayhim fasalu ahla zikri in kuntum la taalamoon la ko ni bil bayyinaati. Yónnee naa la bil bayyinaati, mënoo tàmbalee ci bil bayyinaati te jëloo aaya ba ca ginnaaw. Yéen ñi jàng français, buñ ko dee traduire bil bayyinaati jim ni naa ci tàmbalee wa zubri wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wala alahum yatafakkaroon. Yéen ñi nekk ci li 272 personnes, déglu leen traduction bi en français, nga xam ne ñii seen compréhension dafa inversé. Ils n'ont absolument, absolument rien compris du Coran. Nous les avons envoyés, bu dee nous les avons envoyés, mi ngi lay envoyé ca aaya ba ca ginnaaw. Nous les avons envoyés ñan? Yow boo jàngul wa ma arsalna min qablika ila rijalan, loolu nous les avons envoyés boobu mi ngi dellu ci ila rijalan.
Nous les avons envoyé, Baye Jet, nous les avons envoyé nga wax, waxuloo nous les avions. Nous les avions envoyés ak nous les avons envoyés, c'est pas la même chose.
Déedéet, nous les avons envoyés la.
C'est pas la même définition. Waaw kay.
Nous les avons envoyés la, nous les avions.
Waaw kay, waaw kay. Merci, loolu la aaya bi wax, mais waxul Waxul, mais waxul nous les avions.
Nous les avions.
Nous les avions mooy yónnee woon nañ leen.
Déedéet, waxul nous les avions, Nous les avons la wax, nous les avons envoyés.
Merci. Waaw kay, demal.
Yow passé composé la, nous les avions mooy lan ci français? Kooku ban mode la?
Waaw kay, xam nga passé composé.
Que nous avions, maanaam bu dee français il faut nga indi que pour mu nekk subjonctif, pour mu nekk subjonctif.
Merci.
Nous les avions dafa nekk français bu baax, loolu dafa jub. Il faut nga ni que nous avions, que nous avions, il faut mu am que bi. Français sax déggu leen ko, mais booy wax de façon nu ñu koy tuddee di nous les avons envoyés, loolu la wax. Que nous avons, que nous mu ko waxee, que nous les avions, nous les avons envoyés avec des preuves évidentes et des livres saints. Et vers toi, nous avons fait descendre le Coran pour que tu exposes, monsieur, pour que tu exposes clairement.
Beaucoup. Expose. Expose, expose lan lay firi ci wolof, bàyyi dëgg?
Clairement. Clairement, clairement jooju mooy lan?
Exposé clairement. Waa léegi exposé clairement lan lay firi ci wolof?
Exposé mooy clair, Expliciter, expliquer, faire comprendre aux gens ce que le contenu.
clairement. Non, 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 bàyyi dëgg, bàyyi dëgg.
Exposé lu muy tari, lu muy firi lu dul clarifier.
Exposé, exposé mooy feeñal. Exposé mooy feeñal.
C'est absolument faux. Exposé mooy ngay wone mbirum dara nga leeral ko.
Maa ngi Jégalu, bàyyi dëgg, maa ngi jégalu.
Bu ñu defee une exposition, yow bu ñu naan bu ñu def exposition artistique mooy lan? Mooy da ngay indi tableau yu rafet, won ko nit ñi di ko commenter, naan nii Rembrandt la bi, Flaubert bi, nangam nangam. Loolu mooy exposé. Yow sa sëriñ bi def ni dafay def exposé ci julli, jëli aaya penku, jëli aaya sow, naa booy julli nii ngay def ñaari raaka. Exposé boobu, loolu mu tuddee exposé mooy exposition. Da nga defe ni exposé mooy liir kese. Bu doon liir kese, luñ ci lu ci bàyyi ne na bismillahi rahmaani rahim, loolu exposé la. Bon, pour envoyer avec des, descendre, exposer clairement aux gens ce qu'on a fait descendre pour eux, enfin qu'ils réfléchissent. Xanaa jeexalu phrase bi rek wane na ne day pour ñu réfléchir la, leeralal leen ko ba nga xam ne dañuy xalaat. Te du aay bi kese moo saxal loolu. Yonent bi Yàlla da ko yónni mu indil lu alxuraan, Yàlla ni ko pratiquer ko.
Jullil, wooral, nattal asaka, demal Màkka. Yonent bi julli, woor, natt asaka, dem Màkka, nit ñi gis ko ni mu doon jullee. Yonent bi julli tisbaar ñeent, yéen ngeen di ñëw di julli tisbaar ñaar. Muy julli di biral, ngeen naan julli biral amut. Di jéem a laqatu ci ay phrase yoo xam ne comprendre sax la mu bëgg a wax. Ñu leen raw, gën leen a dégg arab.
Yonent bi moom ñaar la daan julli. Yonent bi ñaar la daan julli.
Jamais, il n'a jamais prié deux. Ku ko wax ku ne da ngay wax ana sa dalil.
Yéen yéen Téere yi ngeen gëm sax looloo ci nekk.
Indi sa dalil ci alquran.
Bàyyi da bàyyi jëm téere yi ngeen gëm sax loolu moo ci nekk.
Indi sa dalil ci Alquran laa la wax, indi sa dalil ci alquran. Défier naa la.
Wala xadd aataynaaka sabaxan minal masaani wal quraan al azim.
Firi ko.
Man loolu mooy sama dalil.
Firi ko, firi ko, firi ko nit ñi dégg.
Ca dëgg dë ca dëgg dëgg jox nañ la juróom-ñaar ci ñaar ñaar ak alxuraan ju màgg ji.
Loolu mooy firi, mooy julli ñaar raaka.
Waaw.
Xool leen mbokk yi, yéen ñi koy déglu, déglu leen li mu firi ni moom ci moom loolu mooy julli ñaar raaka. Te nee na alxuraan dafa leer. Jox naa la juróom ñaar ci ñaar ñaar. Mooy lan? Juróom ñaar ci ñaar ñaar. Jox naa la juróom ñaar ci ñaar ñaar.
Bàyyi dëgg ban Bàyyi dëgg ban waxuma ne alxuraan dafa leer, Yàlla moo ko wax.
Mais yow dama ne la yow ni exemple bi nga joxe leerul, ndax jox naa la juróom ñaar ci ñaar ñaar mooy lan? Juróom ñaar ci ñaar ñaar mooy julli ñaar rakka.
Waaw mais Mais man taw waxuma ne alxuraan dafa leer, man waxuma ko de, Yàlla moo ko wax.
Yàlla bi mu ne dafa leer, leerul ci ñëpp. Li qawmin yaqiloon la wax, borom xel yi. Dafa leer ci borom xel yi, xel yi. Li qawmin yaqiloon la wax.
Ok, Yàlla Yàlla jox na ma xel Man ak yow Yàlla jox nañu xel, man nañoo settantal.
Pour les gens intelligents. Yàlla néewul leer na ci ñëpp. Sosal nga alxuraan. Yàlla dani dafa leer ci borom xel yi.
Non, waxuma ci ñëpp de, man bu ci ñëpp ci yow yaa ko ci dolli, waaye man ma dolli ma ko ci ñëpp ji moom yow yaa ko ci teg, waaye man tegu ma ci.
Li qawmin yaqiloon la wax. Li qawmin yaqiloon. Borom xel yi la wax. Xanaa dafa leer ci ñëpp. Fan la Yàlla waxee ni dafa leer ci ñëpp?
Ah, man am naa xel nag.
Génne ko ci alxuraan.
Man am naa xel ak yow mi.
Mooy ma dama la borom xel yi la wax, mais boo nee bu am nga xel, ñëpp am nañ xel. Da ngay wax ni ñëpp am nañ xel.
Bu Yàlla ne alxuraan dafa leer si borom xel yi, yow nga ne leerul kay, ça veut dire que amoo xel.
Ku amul xel, ma ne ma ne waxi dof la.
Xel non non da ko naan am na xel kon ci ko.
Maanaam bu Yàlla ne dafa leer ci borom xel yi, mënoo saxal ni ñëpp dañoo am xel. Ku ni ñëpp dañoo am xel, waxi dof ngay wax. Ñëpp nit ñëpp dañoo am xel. Dafa leer ci ñëpp ba pare ni ñëpp dañoo am xel. Yow sañ ngaa taxaw ni nit ñëpp am xel.
Wa ma yanqiluha illa al alimun.
Ilal alimun li Yàlla wax ni alxuraan saxal borom xam ñi jàng moo tax muy wax. Ngeen ne ngeen ni ci leer la ñëpp.
Waa léegi yow boo waa léegi yow boo léegi yow boo nee boo nee leerul sax Boo nee leerul ça veut dire que jàngoo.
Waxi dof weesuwul nga ni ci ñëpp la leer te ay dof am ñoo xam ne amuñu xel am ay nit. Yow nga ni ci ñëpp la leer. Yàlla nit mais ku ñi am na ñu jàngut, ñi jàngul leerul ci ñoom. Boo nee ci ñëpp la leer, li nga wax du dëgg, ndax am na ñu leerul ci ñoom. Wax jooju moo saxut ci ñëpp la leer moo dul dëgg, ndax Yàlla waxul ni dafa leer ci ñëpp, dafa ne dafa leer ci borom xam-xam, borom xel.
Mais leer na, mais leer na.
Ci borom leer na ci borom xel yi, pas ci ñëpp.
Waa léegi nangu nga ne ñun ay borom xel lañ, waa wala déet? Wala borom xel moom dañ koy jëndi wala wala borom xel dañ koy jaay ci magasin wala dañ koy jëndi wala nu muy.
Yéen d'accord mu ne borom xel ngeen. Bu ngeen doon borom xel du ngeen weddi yonent. Amu leen dara ci xel, maanaam xel ci boppam ngeen ñàkk. Man damaa jàpp ne amu leen dara ci xel.
Góor gi, yow sax xam nga ne ñun ay borom xel lañ, xam nga ko.
Xel ci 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 statut nit ki lañ koy xamee. Da ngay jàng réussir mën a réfléchir ba pare tegu ci yoonu xel.
Man bëgguma woon tëj sama micro, wax dëgg Yàlla. Mais bu dee yéen a ngi yéen modérateur yi tamit, ñii mënuñ fa
Ma ne
Saa baay yaa ngi may dégg?
nekk di tëj seen micro boobu léegi ñu ngi wax. Yow moo
Waaw.
Saa baay
namee ñaata question ngay posé?
Waaw.
Mille questions, mais may leen ñeneen ñi au moins, wala ñu eggali débat bi, wala
Léegi da ngay laaj léegi
Yéen ngeen mën ngeen jël
kenn ku ci ne xam ne muy def.
Bébé Teg, man noppi naa.
Mais tu poses des questions stupides yoo
Bébé Teg, man noppi naa de.
Nabi rek laa doon nabi laa doon kii
xamante ni nit ñi duñu wax, nga topp di topp di wax.
Waaw, mais
Siwal dëgg moom it
moo nabi laa doon
man man noppi naa.
kenn du ko dagg, mu ngi buddi wax. Man comprendre ma seen débat yi.
Man ngeen jël, man ngeen jël.
Ah.
Bébé
Waa léegi man
Léegi moo nabi
Teg, man noppi naa bu yàgg.
Siiwal.
Non, mais il faut tamit ngeen xalaat ñi ci suuf ak ñi ne fi.
Léegi bàyyi saa baay.
Yow yaa ngi laajte bu ngay bu ngay
Man ngeen jël bébé Teg, man ngeen jël.
Waaw non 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 léegi saa baay.
répondre doo mun def ndànk góor gi di wax ak yow. Siwal dëgg di ubbi sa kàddu di wax.
Léegi lii ngay laaj, dama li ma bëgg mooy nga laaj siwal mii xorom.
Waaw Ousmane, waaw.
Maa lay nuyu yàgg moo ami. Léegi d'accord naa ngeen rejeté nii ay Buxaari ak yooyu yëpp duñ ko jël, d'accord naa, mais ci kaw ngeen cohérent tuuti. Su fekkee ne rejeté nga Buxaari, rejeté hadis yëpp, nan ngay def ak Mbàkke Saaxo mi taxaw ni Yàlla ñaar lay yebal pour ñu leeral alxuraan? Damaa bëgg aussi nga conséquent. Man aw ma def ma benn attaque, mais dama bëgg rek nga cohérent tuuti. Léegi yow maa ngi lay gis chaque jour yaa ngi topp Mbàkke Saaxo, te Mbàkke Saaxo man tegal naa la ko fi, nee na moom Yàlla ñaar la yebal pour ñu leeral alxuraan, ñaar la Yàlla yebal pour ñu leeral alxuraan. Mbàkke Saaxo ko wax, waxalu ma ko de, moo ko wax. Nee na yonent bi la yebal ak moom Mbàkke Saaxo, ñoom ñaar ñooy leeral alxuraan. Nee na yonent bi mu ñëwee dafa leer lépp ba mu des yenn baat yi. Sama borom ni ko: ah yow kat yonent bi, jox ma la ndigal pour la nga leeral baat yii koy comme ay alif laam miim. Nee na ko yooyu am na ku ma ko dencal, moo ko war a leeral, yow leeral li ci des. Mbàkke Saaxo ko wax. Léegi damay laaj nan ngay def ak waxu Mbàkke Saaxo? Nangu naa nga dàq waxi Buxaari, mais léegi nan ngay def ak waxu Mbàkke Saaxo yi? Léegi Mbàkke Saaxo nee na moom du liggéeyu ndeyam, du barke baayam, du am, du xam-xam ci dara, du mérite, du dara, cooba rek suñu borom la rek. Sama borom woo ko jox ko ndigal ni ko baat yi kat yow laa ko dencaloon. Ñi fi jot a jaar ñi ngeen di dégg ñu baax ñëpp amul ko am ndigal boobu.
Léegi xorom yow ak kii mon ami, léegi nan ngeen def ak kàddu yooyu? Yéen laa ko laaj, bismillah.
Léegi maa ngi tuub, Cheikh Ousmane, maa ngi tuub bu baax nag si dog bi, waaye dafa mel ne Bébé Teg xaw na fee. Waaw, maa ngi tuub bu baax, dafa mel ne Bébé Teg xaw na fee yàgg.
Non, sama baay laa bëggoon a xaw a noppal ci wax ji, parce que jokkoo ba day mën a ñàkk, parce que mënuñoo nekk di topp ñoom koo xamee ni wax na fi wax ju leer nañ ni Yàlla da koo yebal pour mu leeral Alxuraan. Ñoom ñu taxaw ne Alxuraan leer na ba noppi. Léegi dañoo war a njëkk a régler seen problème ak Mbàkke Saaxo ba pare bala ñoo dem ci beneen panel. Da ngeen am courage affronter ko, ngeen dem ci live nga ni ko Mbàkke Saaxo la nga waxoon da nga ciy génn, waaw wala tey wala déet. Bu ci naree génn nga ni ko nag la nga doon wax lool foo ko tegoon kon, parce que da nga ne yow Yàlla daf laa jox ndigal. Man waxuma
Sama goro, sama goro, maa ngi lay ziar. Sama goro, maa ngi lay ziar. Xoolal Kayta.
Yàq nga waxtaan bi.
Léegi Touré.
Kayta, non, non, damay dem, damay kii Kayta.
Maa ngi ñëw ci yéen.
Non, non, maa ngi ñëw, non, non, 30 secondes Kayta laay wax, soo ma ko mënee may. Débat bi ñu def ko suba samedi su ma wàccee, xam te samedi ak dimanche maa
Waaw, déedéet Touré, déedéet, loolu moom duñ la ko may Touré. Yow débat bi la ñuy xaar.
Non, es bi dafa xoola es bii nii dama am ay xoola, dama tukki woon, dama voyagé woon.
sunu baay moo doon wax
Nabi xam na, maa ngi ko doon wax démb, yaakaar naa bu ñu koy jàpp. Dama ñëw léegi nii ba pare ay message yu bëri di wàcc. En plus su ma naree débat fii 2 heures de temps et demi pare day guddi, te samedi damay liggéey. Léegi samedi su ma wàccee 17 heures, 17 heures ba dimanche maa moom sama bopp. Débat bi mën nañ ko def ba mu ndaat saay ni ko gars yi di waxee. Ñu bàyyi leen ngeen continuer coraniste yi mooy dàq, moo gën ñuy commencé
Ah Touré, Touré, yow lekk nga say jëw de. Pourtant Nabi li la waxoon de, Nabi li la doon xam nga saa baay moo doon wax, moo tax mënuñu ko woon dagg.
Non, non, loolu bu mu koy wax Waaw, xam nga dafa xaw a yàgg nag, moo tax xam nga coraniste yi ñoom bu ñu ñëwee dañuy bëgg a accaparer débat. Bu nekkee mën nañ ko arrêté nii, ñu dóor feeg 22 heures, maa ngi si 20 heures 11, ñu dóor benn 2 heures de temps bu dëgër.
Non, mun nañ ko arrêté kay. Li ma bëggoon mooy comme Bébé Teg
Waaw, kon léegi nañ ko arrêté nag, ñu jublu si débat bi, après bu ñu paree ngeen 24 heures sur 24.
Waaw, baal ma, déglu ma, maa ngi ñëw fa laa jëm, soo ma dégloo. Waaw, soo ma dégloo di nga kii comme saa baay moom da doon barkeelu rek, waaye mon ami dafa poser question, saa baay may ko mu tontu. Léegi nag waxtaan bi am solo te saa baay kat suy wax mënuñu koo dagg, loolu képp a tax. Waaye dañ bëggoon jox Bébé Teg mu barkeelu, après yéen ñaar ñu yaatal leen ngeen def seen débat nag, suñuy continuer waxtaan bi ci sunu mbokk yi ñoom siiwal, ñu continuer ko noonu. Loolu la woon rek. Léegi xam naa kon suñu ñu bëgg a avancer, ñu bàyyi
Maa ngi tuub, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp. Man xaw moon ne sax débat dafa am, dama déggoon am ku doon wax ay wax, ma bëggoon am lu ma ci indi pression, mais amul solo, na débat bi commencé bi yoon yemul ci beneen. Maa ngi nuyu ñëpp nag, di siyaar ñëpp, di jégalu saa baay, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, di la ñaanal jàmm, di sàkku si yéen ñaan nag, ndax yéen ngi jóge demoon ci dëkk bu tedd ba, ñu ngi ñaan lépp lu ngeen fa jaamu suñu borom nangu ko, guddal seen fan, wéral seen cër, defal ko mbooleem jullit, Yàlla nangul na lépp luñ jaamu, jéggal na suñu bàkkaar tey ëllëg. Ñu ngi siyaar ñëpp nag, di baalu àq ñëpp, kenn ku ci nekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf jëriñ, am na solo, am na solo. Léegi Keita ak Touré, su fekkee noppi ngeen rek, mun nañ tàmbale incha Allah, mun nañ tàmbale débat bi. Léegi xam naa ngeen wax si li ngeen di débat ak tamit nan ngeen ko bëggee, ku ci nekk ñaata temps moo lay doy ak ñaata round lañ koy def, doog a mën a ubbi commentaire yi incha Allah. Léegi ñu ngi leen di teewlu yéen ñaar ngeen wax. Keita, Touré, bismillah.
Waaw,
Keita, yaa ngi fi?
Kayta, yaa ngi fi? Ah, Kayta daa mel daan jàpp de, wala fu mu nekk du mën a wax. Léegi kon ne waal leen ba mu ñëw, kon ne waal leen ba mu ñëw, am problème. Kon ne waal leen.
Dama ne jàppandiwul de. Léegi sëñ Ousmane, bismillah, balaa Keita.
Voilà, kon mon ami mi ngi fi, alhamdulilah.
Sama goro, tegal Tegal audio yi sama goro, tegal audio yi sama goro.
ma léegi ma demaat. Man sama doom du ma ko may ku ab wahabis wala koranis, wax naa la ko. Waaw, léegi mon ami, baal ma, ubbi sa micro. Mon ami. Waaw, maa lay nuyu bu baax.
Ousmane Fall.
Maa lay nuyu bu baax, yaa ngi ci jàmm? Namoon naa la, yow sama xarit nga.
Bu baax a baax. Maa la
Waaw, léegi dafa am loo xamee ni dañ ko vidéo contentieux boo xamee ni vidéo gun ko. Man su fekkoon gis naa Mbàkke sax fu mu ne maa ni woon Yàlla kat moo ma jox ndigal, waaye damaa juum wala ah loolu kat maa ngi ci jéggalu, parce que loolu moom du wàllu xadis, loolu engagement bu mu jël la. Te comme gisuguma fenn foo xam ne weddi na ko, damaa jàpp ni c'est toujours en vigueur. Damay jàpp ni toujours kàddu googu mi ngi wéy ba tey. Loolu aussi na nga nangu ni du xadis, d'accord nga ak man ci loolu? Dafa ni Yàlla da ko jox ndigal, d'accord nga loolu bokkul ci xadis yi?
Waaw, Yàlla da koo jox ndigal moom, nangul naa ko man. Xaw ma nag yow, mais man nangul naa ko ko.
Ah, kon d'accord nga ne Yàlla ko jox ndigal pour mu leeral yenn baat yi nga xamee ni yonent bi amul woon ndigal ci leeral.
Déedéet, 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 Yàlla moo ko jox ndigal pour mu.
Kon déglu li may wax bu baax, déglu sama laaj. Déedéet, waxul jottali de, baal ma, moom li mu wax rek laa lay wax. Moom dani.
Waaw, man nag jottali laa nangu man.
Yàlla Jox.
Non, waxuma yow li nga wax, moom li mu wax laa la wax, ay kàddoom ndax D'accord nga ci?
Ah, ok.
Waaw, baal ma wax la li mu wax. Dafa ni moom, dafa ni yonent bi Yàlla jox ko woon ndigal pour mu leeral yenn baat yi la wax. Nii la ko waxee, waxul jot leeral la wax. Dañu nag moom du liggéey ndeyam, du barke baayam, du njàmbaar ci moom. Yàlla la soob mu jox ko ndigal pour mu leeral baat yi desoon. Nee na bi fi yonent bi jigée ba tey amul kenn ku baax ku fi jaar ku amoon ndigal ci leeral baat yooyu. Léegi loolu mu wax laa wax, d'accord nga ni loolu du waxu xadis, engagement bu mu jël la. Léegi damaa gisul Waaw, damaa gisugul fenn fu mu taxawee ni ah loolu ma waxoon kat maa ngi ciy jéggalu, Yàlla jox ma woon ndigal, ma dama doon wax rek.
Waaw, nangu naa loolu. Kay man nag dégg naa loolu moom. Dégg naa.
Non, dafa yow mu doon wax de ay xadis baal ma bul jaawale.
mu regretté ko moom loolu man dégg naa ko.
Dégg, andil ma ko fi, teg ko ci penc ma dégg. Loolu moom dégguma ko. Li ma dégg daal mooy xadis ya ma doon wax gëm ko avant, léegi génn naa ci. Loolu moom may naa ko, amul problème. Mais Yàlla daf maa wax jox ma ndigal, ah dégg gum fu mu ko weddee. Comme nag jël nga engagement ni dégg nga ko, teg ko fii ñëpp xam. Bismillah, yow la ñuy déglu.
Sëñ Ousmane.
Yaa ba jëlal. Sama jël leen sama sëñ.
Dama lay wax li ma dégg. Man naa laa wax li ma dégg mu wax ko.
Maanaam li mu wax
Man naa laa wax li ma dégg mu wax ko. Li ma dégg mu wax ko mooy vidéo yi nga xam ni moom la njëkk a def, moom am na ci ay influence su nit, c'est-à-dire que am na ci ay waxtaan yoo xam ne nii ay gëm-gëmu la mu gëmoon bu njëkk da cee dugg. Loolu mooy influence. Xam naa ne xam nga influence parce que da ngay jàng.
Dégg moo ami, xam nga daab jàpp naa dégg nga wolof.
Waaw, loolu moom dégg naa mu wax ko moom.
Man waxuma la xoolal baal ma moo ami Moo ami Boo baal ma, nañ joxante cër.
Lii moom lii moom lii laa dégg mu wax ko. Waaw.
Man waxuma gëm gim gëmoon ay xadis gëmatu ko, loolu nangul naa ko, kooku aw ma ci problème, du ma ko ci topp, moo ko toppoon damay ñàkk fayda. Mais dafa jël benn engagement bu mu jël.
Ngëm gi de non Wax ji dama ni xanaa dégguloo li ma la wax.
Non, wax ji noonu weddeegu ko, déedéet.
Waaw Kay.
Déedéet. Déedéet, loolu sax Loolu du influence suufi de.
Non, non, non. Waaw. Waay yow
Loolu daa jël engagement. Non, mon ami, kaay, mon ami, mon ami, ragalal Yàlla.
Ousmane Fall, c'est-à-dire Man Ousmane Fall, may ma Non, damaa bëgg boo dee wax ak man nga déglu ma man li may wax.
Mon ami, baal ma wax la, ragalal Yàlla. Kii dafa jël engagement ni Yàlla waa jëlal, waxal, waxal.
Ousmane.
Est-ce que yaa ngi
Mbacke, Mbacke, Mbacke.
Ousmane.
Saa baay, bismillah.
Yaa ba démb teg na fi wax joo xam ne dañ yàllaa ma ni, néewul yàllaa ma ni ma woote. Maanaam yaa ba teg na ko démb. Yàlla nag mënu laa wax ba yàgg nga ne yàlla waxuma woon, influence suufi la. Yow yaa ne yàllaa la ko wax, néewoo dama ko jàng ci téere.
Foofu laay waxee.
La nga ne yàllaa ma jox ndigal.
Foofu laay waxee.
Waaye comme nee na yàllaa ma jox ndigal, loolu mënutu koo weddi. Soit yàlla du koo mës ta jox ndigal, yaa ba wax na ko démb, wala yàllaa ko joxoon ndigal. Bu fekkee yàlla musu koo jox ndigal, kon fenal na, sosal na yàlla, waxal na yàlla dara. Bu fekkee yàllaa ko jox ndigal, na wax fu yàlla ne jox naa la ndigal li, soppi naa ko léegi. Foofu la problème bi nekk, foofu mënatu koo weddi. Maanaam damaa nekkoon ci suufeek damaa gëmoon sunnaak yooyu yëpp ay caaxaan la. Moo waxal boppam ni yàllaa ma jox ndigal. Ku ko mooy nag, maanaam borom jamono nii lay demee, képp ku wuuteeg borom jamono nangam ak nangam, kon yàllaa ko ne yow borom jamono nga, et cetera. Li mu waxit ci xaa xaamim ayin sin xaaf, kenn mënu koo défendre, ndax dani yàlla ci lay SMS. Yow moo na mi génneel ma ci fa alquran waxee ni xaamim ayin sin xaaf SMS la. SMS, yàlla ci lay SMS. Yow génne ko ci alquran yow.
Bàyyi dëgg. Bàyyi dëgg, bàyyi dëgg, man moom mënuma laa génneel dara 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 ci ay waxam, loolu ni moom moo la ko mën a génneel.
Ko léegi Yow amoo ci responsabilité.
Moom nag Déedéet, man amu ci benn responsabilité.
D'accord na, lu tax na nga koy roy?
Déedéet, man roy kan Kan laay roy?
Amoo ci responsabilité, d'accord naa ci.
Kan laay roy?
Man d'accord naa ci yow.
Bàyyi dëgg, kan laay roy?
Ah, kan mooy seen njiit wala du seen njiit?
Ah, déedéet, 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 déedéet. Man bu ma dee roy, bu fekkee ne am na ku may roy, man yonent bi laay roy. Parce que moom laay topp li Non, non, may ma tuuti, may dëgg ma eggal, dafa am solo.
Waaw, léegi man moo na mi ni ma bëgg ni ma bëgg a xam yow Mo retiré naa wax Léegi retiré naa wax.
May ma tuuti. Non, dama ne man su fekkee dafa am ku may roy, bàyyi dëgg.
Mon ami.
Man yonent bi laay roy parce que moom laay topp li li yàlla wàcce woon ci moom.
Léegi nooy royee
Mon ami.
Topp li yàlla wàcce woon ci moom.
Noo koy toppee?
Mon ami.
Da ngaa xam li yàlla wàcce woon ci moom.
Ah, téere bi ma gëm, damaa gëm téere alxuraan bi la yàlla wàcce woon ci moom, moo tax ma di ko topp.
Dégg nga alxuraan, xam nga li ci yàlla wax?
Waaw, am na lu ma ci xam de.
Xam nga ko lépp, xam nga lépp.
Déedéet, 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 xaw ma lépp.
Waaye li nga xamul nag, bu fekkee yàlla li mu bëgg a wax ci li nga xamul la nekk, nooy def?
Ah, ma laaj ko xam.
Waaw, mais doo laaj ba xam door a ber sa yoon.
Non, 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 déedéet.
Yaaba, allez-y.
Déedéet.
Yaaba, allez-y.
La beru sama beru du yoon bopp lu bàyyi dëgg.
Da ngaa wet sa yoon bopp de.
Léegi mon ami.
Yaaba, allez-y, allez-y.
Waaw, man en fait li may wax moom mooy maanaam moom Mbacke Sakho la mu waxoon moom dafa leer. Li muy wax nag mu ngi ci vidéo 4 nga xam te ne dafa ne suñu boroom mooy ndawam yi ñëw yëpp joxu leen woon ndigal ñu leeral. Mooy baat yooyu moom la indi nga xam te ne ñëw nañ ci 19 aaya su ma juumul, moom moo ko compté. Vidéo bi mu ngi koy tuddee Extraordinaire, Mbacké Sakho a résolu le plus grand énigme du Saint Coran, noonu la ko tuddee. Léegi loolu nga xam te ne moom, maanaam nombre de fois bi nga xam te ne nii Mbacké Sakho ci vidéo yi mu def wax na ko ne, maanaam boo demee ci vidéo 18, ku bëgg nag mën naa ko teg. Dama démb dama tawatoon, jël congé, tey ma dem bureau, affaire xaw ma yëngal tuuti, ma ñibbisiwaat. Vidéo 18 nee na maanaam lu mënti xew, wax nañ preuve yi. Léegi nag ñiy wax nangam lañ wala duñu nangam, suñu borom lii lañu sant. Ku ko bañ ku ne, vidéo yii ak yi ko jiitu. Lii vidéo 18 la, 1 heure 12 minutes 23 secondes la ko wax. Vidéo 18 mooy tudd "Déclaration et appel solennel vers l'islam originel, deux points, la voie de la soumission". Boo demee ci vidéo boobu, ku mu neex buñ ko fekk YouTube, à 1 heure 12 minutes 23 secondes, mu ne ku ko bañ ku ne, vidéo bii mooy vidéo 18 ak yi ko jiitu, maanaam vidéo 17, 16, 15 ba suuf, ba ci suuf. Mu ne man wàccoo naa ak yow, man wàccoo naa ak yow, mooy man Mbacké Sakho wàccoo naa ak yow, sa boroom wàccoo na ak yow. Sa boroom kan? Yàlla wàccoo na ak yow. Moom Mbacké Sakho, ku gis vidéo bii ak preuve yi mu ci indi fii, mooy vidéo 18 ak vidéo yi ko jiitu, Mbacké Sakho, yonent bi, yonent bi Mbacké Sakho nee na wàccoo na ak yow, te sa boroom Yàlla wàccoo na ak yow, te ëllëg doo am lay. Ndax nee na loolu moo tax Yàlla di yebal ay ndaw, te képp ku déglu wax bi Yàlla wax, moom wàccoo na ak yow. Moom Mbacké Sakho moo wax. Boo demee toujours ci vidéo 18, boo demee 1 heure 2 minutes, 1 heure 2 minutes 00 secondes, nga tàmbalee foofu. Yonente bi Mbacké Sakho nee na waxtaan bi lii moo ko waraloon ci suñu boroom lim ñu sant. Waxul ci li ma xalaat wala li ma settantal de, déedéet, ci suñu boroom lim ñu sant ñu nekk ay imaamam ci jamono. Lii dama koy teg nga xam te ne kenn du ne dama ko sosal. 1 heure 2 minutes, vidéo baa ngi nii. Ma taal sama caméra comme ça kenn du ne dama ko waxal naka su dul noonu.
Ma foog ni yaaba Yàlla wax na ci téere bi ni ñun ñoo ko représenté ci kaw suuf.
Waa, d'accord, waa.
Wala Yàlla waxul loolu?
Waa, tëjal sa micro, tëjal sa micro. Après loolu dinañ ci ñëw. Kon kii yonent Yàlla Cheikh Mbacké Sakho moo nekk nii. Vidéo 18 mu ngi nii, ma jegel ko. Déclaration
Da ngaa gëm ne Yàlla dafa indi beneen yonent bu dul yonent bi?
Mon ami,
Non, loolu Mbacké Sakho moo ko wax.
koo gëm?
Mbacké Sakho moo ko wax.
Baal ñu après
Ah.
Loolu da ngay dem laaj ko Mbacké Sakho, moom moo ko wax.
bàyyi ko mu wéyal après nga kii ñu teewlu. Maa ngi tuub.
Da ngay dem wax ko Mbacké Sakho, moom moo ko wax. Li tax mu def boppam yonent, moom xam na ko. Yow gëm, yow seetaanoo vidéo yi, moo tax xamoo. Léegi jëlal yonent baa ngi nii, déglu.
Kon daal dëgg-dëgg tey waxtaan wi lii ko waraloon, mu doonoon loo xam ne dañ doon leeral, mu doon ab déclaration ci suñu borom lim ñu sant ci jamonoom, nga xam ne ci
Ci suñu borom lim ñu sant ci jamonoom.
Coobaree boppam moom moo dogal ñun ñu doon ay imaam ci jamono. Loolu coobaree boppam la.
Dégg ngeen, lim ñu sant ci jamonoom, ñun ñu doon ay imaamam ci jamonoom, loolu coobareem la.
Xam ne loolu nekkul ne comme ni mu waxee ci yonent Yàlla Ibrahim, wax ne inni jaa'iluka linnaasi imaaman. Loolu ñun duñu ci dara, du xam-xam, du njàmbaar, du dara, day coobareem képp. Te li may wax it moom laay baamu, nit ñëpp bokk wax ne dëgg la ak nit ñëpp bokk wax ne du dëgg, man moo yem ci man, ndax loolu ñoruma suñ
Léegi kon yonente bi nee na, li tax nag ma koy wax yonente bi mooy moom dafa ne, moo tax moo na mi ndeysaan bul xuus ci lii ndax suivre lu xamoo li xew. Moom dafa ne ndaw Yàlla la, moom moo ko wax. Te damay yóbbu comme ça ñëpp gis ne sosaluma ko. Bu ñu demee ci animu sax 47 minutes 50 secondes, yaakaar naa foofu la, 42 minutes 20 secondes. Bàyyi ma njëkk dem foofu, dama bëgg nii ñu jël si suñu temps. 42 minutes 20 secondes. Maa ngi taalaat sama caméra comme ça kenn du ne dama ko sosal. Vidéo 18, maa ngi ci vidéo 18.
Yaaba nag boo bëggoon mu gën a leer.
Tëjal sa micro,
Boo bëggoon mu gën a leer, c'est-à-dire li ñu passé da nga koy leer ak li ñu ciy critiqué, bu ko defee ñu waxtaan.
D'accord, waa d'accord, xaaral.
Loo xam ne sax vidéo bii mooy vidéo, mooy déclaration bi nga xam ne moom la ñu war a def ak woote gi nga xam ne moom la ñu war a woote. Mais dañuy woote, waaw, ñun dañuy woote ñun, waaye ci ndigalul Yàlla la ñuy woote. Loolu nag nit ñëpp ne dëgg la ak nit ñëpp ne du dëgg moo yem ci ñun de, déedéet. Loolu suñ diggante suñ borom la. Dañuy wax ne wa yaqulu lazina kafaru lasta mursalan, suñ borom ne xul kafe billahi shahidan bayni wa baynakum man indahu ilmul kitab.
Léegi lii damay laajte, aaya alquran bi mu wax, Baye Aliou, lan la wax? Dama bëgg rek yow nga firil ñu aaya bi lu mu wax, wala moo na mi nga firil ñu aaya bi. Baye Aliou, bu fekkee mën nga ñu ci xeetali wala nekk fi, sëñ Hisnul Abraar yaa ngi fi.
Baal ma, damaa déggul laaj bi de.
Waaw, xaaral, dama bëgg teg vidéo bi, déglu bu baax li Mbacke Sakho wax fii. Ma bëgg dafa indi benn aaya alquran, ma bëgg nga firil ñu aaya bi, firil rek, bu ko tafsir rek, firil rek.
Mooy vidéo, mooy déclaration bi nga xam ne moom la ñu war a def ak woote gi nga xam ne moom la ñu war a woote. Mais dañuy woote, waaw, ñun dañuy woote ñun, waaye ci ndigalul Yàlla la ñuy woote. Loolu nag nit ñëpp ne dëgg la ak nit ñëpp ne du dëgg moo yem ci ñun de, déedéet. Loolu suñ diggante suñ borom la. Dañuy wax ne wa yaqulu lazina kafaru lasta mursalan, suñ borom ne xul kafe billahi shahidan bayni wa baynakum man indahu ilmul kitab.
Aaya boobu laa bëgg nga firil ma ko. Léegi ci suuf alkaati nee na waxul na yonente la. Léegi sëñ Hisnul Abraar, dégg nga kii bi, wa yaqulu lazina kafaru lasta mursalan qul kafe billahi shahidan bayni wa baynakum. Mën nga ñu firil aaya boobu?
Waaw, aaya bi de li mu wax mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la doon waxal ne ko wa yaqulu alladina kafaru, yéefar yi dañuy wax ne yow yonent bi lasta mursalan, doo ab yonent, Yàlla yónniwu la. Qul ne leen kafa billahi shahidan bayni wa baynakum, Yàlla doy na ma seede sama diggante ak yéen. Wa man indahu ilmul kitaab, ak ki nga xam ne moo amee xam-xamu téere bi.
Léegi moom léegi ku ne kuy wedd ne dafa ne moom du yonent. Léegi damay playaat vidéo bi, déglu leen.
Mooy vidéo, mooy déclaration bi nga xam ne moom la ñu war a def ak woote gi nga xam ne moom la ñu war a woote. Mais dañuy woote, waaw, ñun dañuy woote ñun, waaye ci ndigalul Yàlla la ñuy woote. Loolu nag nit ñëpp ne dëgg la ak nit ñëpp ne du dëgg moo yem ci ñun de, déedéet. Loolu suñ diggante suñ borom la. Dañuy wax ne wa yaqulu lazina kafaru lasta mursalan, suñ borom ne xul kafe billahi shahidan bayni wa baynakum man indahu ilmul kitab.
Kon moom day woote ci ndigalu Yàlla lay woote, te ku wedd ne te li may wax maanaam nag fi mu toll nii damay bañ a accaparer temps de parole bi trop. Nee naa leen man dama ko bind, dama koy wanewaat lii yëpp, dama jël sama temps vidéo par vidéo. J'ai 18 vidéos, 20 vidéos. Vidéo une mu ngi nii ba vidéo 27. Dama jël ba vidéo 18 ma noté, ma vidéo 19 ma noté, ma tëb vidéo 19 dem vidéo 27 mu ngi nii. Dama jël sama temps noté ko benn par benn, lépp lu mu ci wax dama la koy wax. Mu ngi nii, gis nga lépp lu mu wax dama la naan def na Minute, waaw.
Ah, Yaba. Et ceux qui ne croient pas disent, tu n'es pas un messager.
Un messager.
Tu n'es pas un messager.
Merci.
C'est très clair.
Donc kon moom dafa tegtaloo aaya boobu ci waxam, moom ne day woote te ci ndigalu Yàlla lay woote te seetu ci kenn, ku gëm baax na, ku gëmul baax na. Ba pare nag tegtaloo aaya bi nga xam te nii ku weddi ne doo messager, sama diggante ak yéen Yàlla doy na ma seede. Loolu moo ko wax. Maanaam tey bu ñu ma tegaloon tey ne ma aywa bismillah, damay jël vidéo par vidéo ma génne leen fépp fi nga xam te ne nii moom Almizan nee na ba léegi waxul na yonent la.
Mais yaaba loolu firiwul ne dafay woote.
Dafa woote yonent, déggoo ma de, damay li ma wax dafa leer. Dama ne Waa déglu ma.
Yaaba, yaaba.
Waaleykum salaam. Waa déglu ma.
Aba mi waa TikTok bi yëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko. Kenn jàngatu
Tegtaloo aaya boobu firiwul ne dafa wax ne yonent la, non, yow loolu sa kii la.
Léegi alkaati ma laaj la.
Ay waxi jàmbur diaboliser nit di waxtaan ci nit au lieu mu wax ci diine moom loolu mooy jikkoom.
Waa xaar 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 mon ami waa tëjal sa micro ma waxtaan. Waa déglu ma, ma waxtaan ak alkaati ba pare. Léegi alkaati, yow d'accord nga ne Mbacke Sakho vidéo yi moom da doon woote woo ab mujaddid, d'accord nga ci loolu? Dama lay laaj, waaw wala déet, d'accord nga ne vidéo yi da doon woote woo ab mujaddid, alkaati?
Moom nee na day woote la wax, day woote ci ndigal Yàlla, mais waxul ab yonent la, ba léegi waxu ko.
Dama la dama la laaj. D'accord, amul problème. Dama la laaj, dama ne ndax d'accord nga ne ci vidéo yii Mbacke Sakho da doon woote ne moom ab mujaddid la? Dama lay laaj loolu.
Baatu mujaddid dégguma ko si li nga teg de.
Non, pas ci li ma teg nii, ci série yëpp. Boo bëggee tam mën naa la ko génneel.
Damay woote daal laa ci dégg.
Waaw, bàyyi ma génneel la kon fu muy waxee ne mujaddid la.
Xoola yaaba yaaba. Ab mbir du leer nañ ñuy wet wetal. Ki ñël jël aaya Alxuraan boo xam ne Yàlla dafa wax yonent bi ni ko ñuy weddi danañ leen ni nekkoo ku ñu yónni, mu jël employé ko ci boppam, kooku jël na garaatu yonent. Maanaam lëntal yi ñuy def lañ war a bàyyi, ndax mënoo indi benn dalil ci Alxuraan bu permettre nit woote ni moom mursal la, ndax Yàlla yónniwul kenn, yonent bi kese la yónni. Ñi ci des jottali képp la ñuy def, waaye mursal moom yonent bi képp lañ ko def. Kon bu waxee jël aaya employé ko ci boppam, li muy tekki moom considéré na boppam comme ab mursal, te loolu amul fenn fu ko Alxuraan permettre nit mu def ko. Xanaa néewu leen woon yéen Alxuraan ngeen di employé textuellement. Wa yaqulu alladina kafaru lasta, yonent bi la ko ne lasta mursalan, nekkoo ab yonent. Moom mu jël ko employé ko ci bëgg nit ñi gëm ko, gannaaw wuutiwul ak yonent.
Bàyyi ma mosal la beneen. Bàyyi ma mosal la
Loolu caaxaan la.
Malado, amal ceer si say wax.
Xaaral.
Sekkuma ak yooyu li nga may wax ne dégg nga.
Waa déglu déglu déglu.
Li ñu waxoon rek la ñuy waxaat.
Déglu.
Li Yàlla wax ci Alxuraan bi baamu ko, maa tëjee ko waxtaan bi. Li wax ne wa maa arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi li yubayyina lahum.
Xaaral, non, yaa ba xaaral, xam nga loolu noonu. Yaqulu alladina kafaru lasta mursalan.
Alkaati, alkaati, baal ñu bàyyi ko mu kii, après nga ñëw. Baal ñu rek soo leen waxante ñu dégg.
Wa yahdi man yashaau wa huwa al-azizul hakim. Nee na nag moom muy gindi ku ko soob, di réeral ku ko soob. Moom loolu la waxal boppam. Yàlla ay gindi ku ko soob, di réeral.
Léegi dama la poser benn question, comme yow kii woo ci man, dama lay wax man mi ko seetaan yëpp noté ko. Ma ne Mbàkke Sakho nee na moom ab mujaddid la, mooy li ma teg sànq, Yàllaa ko dogal muy imaamam ci jamonoom, moom moo ko wax, teg naa ko sànq, dégg nga ko, mooy mujaddid bi. Moom ci boppam moo ne mujaddid darajay rasul lay taxawee. Boo bëggee it mën naa la ko génneel, moom moo ko wax. Kon moom mi nga xam te nii moo ne mujaddid la, ab rasul la. Benn. Deuxièmement, mu ne aaya bi mu tegtaloo léegi ba ci li muy wax, nu ñu koy wax tey, Yàlla day yónnee ay ndawam, te moom ci boppam moo ko wax ne ndaw Yàlla la. Moom ci boppam mu ne Yàlla day yónnee ay ndawam pour muy wax ak ñoom ci seen làkk. Loolu moom moo ko tegtaloo, te moom ci wolof lay wax ak ñun. Moom ci boppam li ma lay wax nii, maanaam damay bañ, dama leen di, maanaam ni ngeen ci sonnee nii, man dama cee sonn nu ko raw. Déggoo ma de, dem ba ci ne buñ lay mbugal ci bàmmeel, buñ lay, maanaam buñ lay mbugal, buñ lay laaj laaju bàmmeel, fi muy wax ci laaju bàmmeel ci boppam, nee na ki ñu soloo ci yow moom lañ lay laaj, pas yonent bi de, maanaam mujaddid bi nga jamonoon teel, moom lañ lay laaj ci biir bàmmeel. Loolu Mbàkke Sakho moo ko wax. Ku weddi dama lay génneel vidéo bi tegal la ko comme ni ma ko defee. Encore une fois, dama ne 18 vidéo, maanaam vidéo une ba vidéo 18, benn par benn laa seetaan, amul minute bu ma ci tëb.
Léegi yaaba, su ma sañoon xoolal, da nga koy laaj benn point ndax d'accord na ci li, te loolu moom Mbàkke Sakho mën nga koo teg. Xaaral, dama lay ñaan léegi li Mbàkke Sakho wax nii, Alxuraan ñaari doomu aadama la Yàlla yabal pour ñu leeral ko, yonent bi ak moom Mbàkke Sakho.
Non, moom kay waaw.
Léegi loolu laa wax, ndax almisaan mi d'accord na ci waxi Mbàkke Sakho jooju? Laaj ko lool rek.
Waaw, te loolu sax bu ñu fàtte bu ñu fàtte benn mbir.
Seen question Ba léegi mayoo leen ma ma wax.
Bu ñu fàtte Waaw, di ngeen
May leen ma ma wax. Aaya boobu ngeen man aaya boobu
Waaw, léegi yaaba mayal ma ko. Ala aaya boobu d'accord, waaye dama lay ñaan almisaan boo kii man ma wax kii mu tegal la ko.
Non,
Mbàkke Sakho dafa ni Yàlla dafa yabal yonent bi pour mu leeral alxuraan.
Waaw, après da koy teg bu.
Waaw, baax na, xaaral xaar, mën naa koo wax léegi fi mu nekk ak minute yeeg yëpp. Man dem naa ba ci 46 vidéo premier.
Waaw, bàyyil ma wax li may wax ba pare, ba pare nag.
Waaw, waxal waxal léegi. Yaaba, damaa bëgg benn point rek ñi teg ko ñi débat.
Bàyyil ma wax li may wax.
Xam nga point yi nga soulevé dafa bëri, mais dama bëgg après ñi tegal ko benn point bi, ñu xool lu ci seen xalaat ñoom. Waa ci almisaan, demal.
Vidéo bi nga teg bi muy wax ne moom day woote, mu teg mu indi aaya boobu di naan wa yaqulu alladina kafaru lasta mursalan qul kafa billahi shahidan bayni wa baynakum. Aaya boobu mu indi firiwul ne dafay wax ne ab yonenti la. Loolu xanaa moom mu wax ko, bu ko waxul rek firiwul loolu, parce que indi ab aaya di daliloo ci li nga wax, loolu firiwul ne da nga bëgg a wax ne yow ab yonenti nga, parce que aaya boobu ci ay yonenti la doon wax. Mun nga jël aaya bi ci contexte bi mu nekk, nga ñëw indi ko di ko daliloo. Mun nga wax say waxi bopp ba pare nga ne fa man shaa fal yu'min, man shaa fal yakfur. Est-ce que loolu dafa firi yow li ngay wax Alxuraan la?
Waaw, léegi xoola, may nañ la boobu, nangul nañ la ko, amul problème.
Déedéet.
Léegi xool, waaw, nangul nañ la ko kay léegi te amatul opposition.
Nañ ko bàyyi mu kii rek.
Bañal li ma wax, waaye bàyyi ma wax.
Non. Waaw, demal, damay bañ mu nekk ci point boo xam ne waaw, demal demal demal.
Su la neexee nga bañ, mais bàyyi ma wax ba pare.
Doo bàyyi ba ma pare.
Demal. Baal ma demal.
Yow lu tax yow nit ñi bu ñuy wax doo leen bëgg a dégg?
Waaw, maa ngi jégalu Xoolal, maa ngi jégalu, demal.
Bàyyi
Amul problème, demal.
Waaw, demal, ñu bañ a perte.
Jégalu bi garaawul, bàyyi li ñuy wax rek moo gën. Bon, aaya boobu daf ko indi pour dalil loo ci li mu wax ne moom dafay woote, ku ko weddi comme ñi weddi woon yonent bi rek, comme ñi doon wax yonent bi doo yonent, moom tamit ku weddi ne dafay woote comme noonu rek, kafa billahi bayni wa baynakum la lay wax. Mais loolu mooy moom mooy moo tax mu indi aaya bi. Waaye bu leen wax ne comme indi na aaya boobu rek nee na yonent la, déedéet. Man d'accord naa nit ki bu ngeen koy critiquer, na ngeen ko critiquer, mais na ngeen ko jaaral ci yoon. Bu leen rek def seen conclusion bopp. Yëf yi na jaar yoon. Défendre ma Mbacke Sakho, man li ma d'accord si Mbacke Sakho bari na, waaye nag na jaar yoon sëñ bi. Comme nee na qul xafaa billahi bayni wa baynakum rek jeex na, léegi ab yonent la, déedéet. Loolu ku ko wax rek sa conclusion bopp la. Xanaa moom mu waxal ko boppam, bu ko waxut yow yaa ko wax. Kon lii laa bëggoon leeral ci aaya boobu. Allez-y, mun nga indi leen ñu xool.
Léegi Ousmane, merci.
Jërëjëf.
Xaar, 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 xaar.
Waaw, demal, demal.
S'il te plaît. Léegi damay teg beneen vidéo, damay ñëw ci vidéo 4, 3 minutes 35 secondes.
Demal.
Bismillah. Balaa may dem ci 15 minutes, 3 minutes, xaar ma vérifier waat ko sax, 3 minutes 35 secondes. Bismillah, déglu leen.
Moom mottali ñeneen solo suñ borom nag, ñooñu nga xam ne ñoom la digaloon yéen sallallahu alayhi wa sallam mu annoncé seenu ñëw, di wax ne 100 at bu ne suñ borom dana yebal koo xam ne day ñëw di leen yeesalal seen diine. Ñooñu ci darajaay ku ñu yónni dañ fiy ñëwee.
Léegi nee na suñu yonent bi Yàlla da ko digaloon mu annoncé ñoo xam te ni 100 at bu nekk dañuy ñëw. Moom Mbacke Sakho nee na, bàyyi ma taal sama caméra balaa ñu naan du moom. Vidéo 4 la li may wax, muy nii. Vidéo 4 muy nii, série 1, la nouvelle déclaration de Cheikh Mbacke Sakho. Nee na ñooñu mu yonent bi annoncé woon, te ñu mu annoncé woon ñan la? Mooy mujaddid yi nga xam te ne Yàllaa jox ndigal yonent bi pour mu annoncé leen. Moom Cheikh Mbacke Sakho nee na ci darajay rasul la ñuy ñëw. Mu ngi noonu, dama koy playaat ñu dégg, comme ça kenn du ne dama ko fenal.
Ñooñu nga xam ne ñoom la digaloon yéen sallallahu alayhi wa sallam mu annoncé seenu ñëw, di wax ne 100 at bu ne suñ borom dana yebal koo xam ne day ñëw di leen yeesalal seen diine. Ñooñu ci darajaay ku ñu yónni dañ fiy ñëwee.
Ci darajaay ku ñu yónni lañ fi ñëwee.
Ñi ñu solo moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo leen mottali.
Ñi ñu soloo, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo leen mottali. Moom nee na kon ñi ñu soloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yem. Ñi ñu yónni dañuy ñëw at dañuy am yemul ci moom, te loolu sax da ko wax feneen mu gën a leer. Yemul ci ñoom, maanaam yemul ci yonent bi. 100 at bu jot dina am ku Yàlla di yónni, te kooku ci darajaay ku ñu soloo lay, ci darajaay ku ñu yónni lay ñëwee, mooy rasul bi. Moom moo wax, kon dañuy déglu ay waxam rek. Moom moo wax mu ni mooy imaam ci jamonoom, loolu Yàllaa ko dogal. Moom mooy ki nga xam te ni kon mooy mujjaddidu jamonoom, te kii mujaddid bi day ñëw ci darajaay ku ñu solo. Kon moom Mbacke Sakho mii mujaddid bi day ñëw ci darajaay ku ñu solo. Benn ñaareel bi, moom ci boppam moo waxal boppam mu ni suñu boroom moo ko digal pour muy leeralal nit ñi. Yàllaa ma xamal lan mooy dëgg dëgg lislaam, mu sant ma ma di ko leeral. Ku Yàlla di sant ngay leeral lan nga? Maanaam da ngeen di bëgg jouer ci ay def ay jeu de mots. Yow munoo taxaw ne défendre Mbacke Sakho ba pare ngay taxaw di def ay jeu de mots. Lii dafa leer, Yàllaa ko yebal pour mu leeralal ñu. Li mu wax dafa leer, te da ko wax 18 vidéo wala 17 vidéo, parce que vidéo am na benn vidéo boo xam te ni boobu hors série la ko tuddee ci biir. Donc moom lu mu wax waxul xam-xamam, te da ko wax, nee na du sama xam-xam, du sama njàmbaar, du liggéeyu ndey, du barke bàyyi, lu ma Yàlla dimbalee la ba pare sant ma ma di ko leeral. Kon ku Yàlla di sant muy leeralal.
Léegi yaaba.
Loolu mu amal affaire, waaw.
Yaaba, jotoo déglu vidéo bi mu naan nabi yi jeex na, mais rasul yi moom jeexuñu, dañuy continuer di ñëw? Yoroo vidéo boobu?
Xaar, foog mu xaar ma génnee ko.
Moom ci boppam gratu rasul la wax boppam, nee na nabi yi nag jeex na ci yonent bi, waaye rasul yi dañuy ñëw. Damaa yorul sama manuscrit fii, Dama nekk ni en pause.
Non, wax na ko fii nii Wax na ko fii nii.
Waaw, loolu partie boobu da nga ko koy andil ba mu xam ni moom rasul la, rasul.
Mbacke Sakho wax ne man rasul la.
Très bien, loolu laa bëgg nag kii tegal la ko.
Mooy li ma wax léegi
Dafa ni nabi yi jeex na, ci yonent bi la nabi yi jeexee.
Non, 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 attendez, xam nga ab Ku ngeen wax ab yonent la moom du ragal wax man Yàlla ma
Non. Non non moom kaay ma expliqué la, bàyyi ma wax la am misaan, bàyyi ma, dama ni man yor naa ko, soriwuma, mën naa dem jël fi ma wax leen ban vidéo la ak ban minute la. Dafa ni nabi yi jeex nan, ci yonent bi lañ jeexee, mais nee na nag rasul yi ci boppam, rasul yi jeexuñu, suñu borom da leen di yebal chaque 100 at. Rasul foofu la wax daal ni nag rasul bu ne bu ñëwee jamono ji muy dund, ku mu fekk ci kaw suuf moom moo la gën. Daal ni yonent Yàlla Moussa.
Moo ngi ci vidéo 17.
Boo ko gisee fi muy wax ni rasul yi jeexuñu nag, foofu laa wax, andi ko foofu lay waxee ne moom rasul la.
Vidéo 17.
Foofu la koy waxee. Man lépp dem naa ba 46 vidéo, xoola rek fan la nga teg ko mu dégg. Mais moom nee na moom rasul la, mais nabi yi ñoo jeex.
Moom mu ne moom rasul la.
Nabi yi jeex nan, mais rasul yi nag jeexuñu.
Waaw, léegi.
Dégg nga, moom ci boppam dafa ni moom rasul la.
Nabi jeexul.
Nee na moom rasul la, mujaddid la.
Wax na ko si vidéo bi, loolu rek lañ soxla. Bu dee wax na ko ne indil ma xool.
Non, wax na ko. Non, instant yi xoola, man damay def cours nii, dama am pause. Man xam nga yi may wax yëpp dama koy noté comme moom mii ni muy noté, mais yor ma ko sous mes yeux quand même. Dama nekk classe def cours, dama am pause nii rek toog di leen déglu. Mais wallahi li ma lay wax nii mi ngi ci vidéo yi.
Mais xam nga yow li nga wax Da nga ne yow li nga wax ne conclusion nga def daf ne.
kiiwul naa la ko.
Ousmane Fall Keita ñëwaatoon na wala ñëwaatul
Rasul yi ñoo nabi jeex na ñu rasul.
Keita, est-ce que xaaral ma seetal la ko.
Non, garaawul. Garaawul ndax wàcc na léegi ñu yéegal léegi dañ ko def suba.
Kooku misaan misaan xoola Mbàkke Sakho moom li mu wax c'est clair ne waa incha Allah dafa ni nabi yi jeex nanu, waaye rasul yi moom jeexuñu. Chaque 100 at suñu borom day yebal kenn. Na mu ko waxee woon ci mujaddid bi, mooy rasul bi rek la wax foofu, noonu la ko waxee ni jamono jii nag moom ci boppam moom mooy rasul bi. Nee naan ku ko déggalul bu yemal xiyaamee du am lay ci sa kanamu borom.
Ah ok, léegi loolu moom leer na. Mu ne jamono ji moom mooy rasul bi.
Mooy rasul bi, waaw, mooy rasul bi, mooy mujaddid tamit. Am na beneen vidéo xam foofu mujaddid la fa wax, am foo xam ne moom rasul la fa wax. Ki dama koy topp de vidéo yëpp.
Waaw Ousmane, maa ngi wàccaat ci suuf.
Waaw Touré, bul dem, Toogal.
Non, daa am message yu may toon.
Déjà.
Bu kii ñëwee ngeen lonk ma, bu Kayta ñëwee ngeen lonk ma.
Waaw, amul problème, amul benn problème, ñoo far incha Allah.
Baye, bu Kayta ñëwee ngeen lonk ma, maa ngi ci tontu yenn
Léegi yéen
Dëgg la.
message.
Léegi yaaba man léegi fenn laa la bëgg a laaj yow almisaan. Man sax yooyu yëpp bëgguma cee wax ak yow. Man point bi ma doon wax ak yow mooy fi mu ne alxuraan ñaari nit la Yàlla yebal pour ñu leeral ko, yonent bi ak moom Mbàkke Saaxo. Léegi luy sa xalaat ci wax jooju?
Est-ce que noonu la ko waxee?
Yaaba, non, dafa ne yonent bi Yàlla jox ko woon ndigal. Déglu baax yaaba, soo xamul vidéo boobu daf may jaral mu jug dem andi la, war nga ko yor.
Mu ngi vidéo 4.
Waaw, très bien, tegal ko, déglu baax bala ngaa teg ma wax li mu wax. Almisaan, déglu ma, dafa ni yonent bi suñu borom jox ko woon ndigal pour mu leeral yenn baat yi ci alxuraan. Nee na ñu baax ñi fi jot a jaar ñëpp kenn amuloon ndigal ci leeral ko. Daal ni nag moom du liggéeyu ndeyam, du barke baayam, du njàmbaar, ah coobare suñu borom la rek mu jox ko ndigal pour mu leeral baat yooyu, mooy alif laam miim. Benn bu ci na yooyu yëpp wax na lu muy signifié nag. Léegi luy sa xalaat ci loolu en attendant mu la koy tegal wax jooju?
Ok, bon, li mu wax ne yonent bi amul woon ndigal leeral ko, loolu ma xam naa ne du ngeen ko weddil xanaa. Ndax nag
Waxuma loolu de, nee na baal ma waxaatal la, dama ni dama ni kaay ma wax la Alxuraan.
li nga wax yëpp ñëw.
Waaw, baal ma wax la, baal ma wax alxuraan bu doon par exemple 100 phrase, 100 phrase supposons. Nee na yonent bi 97 phrases yi la amoon ndigal pour leeral ko, mu des ñetti phrase supposons. Ñetti phrase yooyu nag sama borom daa waxoon ndigal, waxoon yonent bi yii joxuma la ndigal pour nga leeral ko. Loolu laa la wax. Dafa ni alxuraan suñu borom joxul woon ndigal yonent pour yenn baat yi la wax pour mu leeral ko. Yooyu des nag yenn baat yi quoi, mooy comme alif laam mim, alif laam mim yooyu la wax.
yenn baat yi Mais man ci loolu laa
Nee na yi ci des yëpp nag yonent bi, dama ni waa baal ma wax la, dama ni yi ci des yëpp nee na yonent bi jotoon na ndigal leeral ko, waaye yenn baat yooyu la jot fi jot a jaar ci ñu baax ñëpp, kenn ci jotu woon ndigal pour leeral baat yooyu. Nee na moom la Yàlla jox ndigal pour mu leeral ko ba pare mu expliquer lu ci ne la muy signifier. Loolu laay wax, luy sa xalaat ci loolu?
Ok, léegi xam nga loolu la moo fa nekk. Yonent bi moom xanaa duñu wérante ni leeralul baat yooyu, alif laam miim ak yooyu, ndax ñëpp dañuy naan wallahu aalam. Peut-être bu ko yonent bi leeraloon danañ ko leeral ñun tamit. Léegi yonent bi jotul woon ndigal, ndax bu amoon ndigal moom dina ko def. Léegi Macky Sall moom mu ne moom moo am ndigalu leeral ko. Léegi naka la ko leerale?
Ko Tegal, mais lu sa xalaat ci loolu?
Ma tegal la ko. Déglu.
Mais bu ko bala nga koy tegal, baal ma, su ma sañoon moom mu jox.
Ousmane.
Mbacke. Mbacke.
Sama xalaat ci loolu.
Mbacke.
Xoola.
Mbacke.
Da nga daa bëgg ngeen yeewu ci leen almisaan mii, xam ngeen ni da leen di fowe.
Non, sama baay, bàyyi ko, sama baay mi ngi ñëw.
Maanaam non, Non, damaa bañ leen di jàll.
Sama baay, maa la ko ñaan, xool. Maa la ko ñaan, sama baay, bàyyi, bàyyi rek, maa la ko ñaan, mi ngi ñëw, mi ngi ñëw.
Yonent bi joxuñu ko ndigal mu leeral nangam. Mbàkke Sakho Jox ko ndigal muy na mën naa leen naka la ko leerale.
Moom kay seetaan.
Dafa am loo xam ne li aussi foye sam xel.
Léegi sama baay, maa la ko ñaan, xoolal.
Mooy lu yonent bi sëñ te leeral may
Maa la ko ñaan, nañ ko tegal.
Lu yonent bi sëñ te leeral, Mbàkke Sakho ni sañ na koo leeral, mul posé ay question naa naka la ko leerale. Xam mooy yéen dafay foye seen xel.
Dama lay ñaan, nañ ko tegal rek, déglu ko, xool lu
Xoolal. Ba Aliou, dañ la ko ñaan rek, garaawul, xaaral.
Foye seen xel.
Amul benn problème.
Waaw, dama la ko ñaan, sama baay, léegi nañ ko topp rek, dina leer.
Léegi léegi Ousmane, bàyyi ma Déglu, déglu.
Demal, demal.
Maa ngi Nihma TV vidéo
Dama leen bàyyi ngeen di wax, mais man li ma mënta admettre, yéen bu ngeen ko mënee admettre, man ngeen d'accord naa ngeen admettre, mais man damay wone ni kii li muy wax day foye xelu nit ñi.
Malado, respecté sa bopp.
Man ngeen continuer seen waxtaan, mais yonent bi sëñu koo leeral.
Wallahi. Xoolal.
Mbàkke Sakho ni sañ naa koo leeral.
Maa ngi noté.
Au lieu mu wax de façon claire, Mbàkke Sakho dafa juum, muy négocier ak yéen, continuer leen seen négociation, mais man sama point de vue lay joxe rek.
Non.
Léegi yéen d'accord leen moom ci li ma wax.
Négocier wu Négocier wuñu de, négocier wuñu de, Yàlla xam na ko. Dafa am logique bu ñu nekk di waxtaan rek. Comme moom dafa ne.
Waaw, léegi yow yaa ba tegal ko comme dégg ko.
Loolu bu paree ñaari mbir lay Ñaari mbir lay taxaw, maa ngi koy teg nii. Léegi maa ngi Nihma TV Vidéo 4, 15e minute.
Tegal ko, tegal ko. Jërëjëf.
Day wax ne suñ borom Nam xaajee woon nit ñi ci azal, nga xam ne Xiisa bi mu fi nekkee, nit ña fekkee woon jamonoom, ku gënoon ci ñoom Xiisa amutoon alayhi salaam.
Très bien.
Muusa ba mu fi newee, nit ñam bokkaloon jamono ma, ku gënoon ci ñoom Muusa nekk foofu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam it bi mu fi nekkee, nit ñam bokkaloon jamono, ku gënoon ci ñoom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk fi woon. Mujaddid yi, kum ci mënti doon, ku fekkee seen jamono, ku ne ku gën ci ñoom moom loolu du fa ne. Léegi nag fan la leen Yàlla di waxee? Suñ borom soo demee ci ambiya yi ci Alquran, day tudd seeni tur ñu xam. Léegi nag naka la tuddee ñiy ñëw ginnaaw bi? Alquran dafa am yoo xam ne ay titre la. Bi fi yonent sallallahu alayhi wasallam di fi ne, suñ borom titre yooyu la ko doon woowee. Titre mooy comme ci misaal suñu waxee président, kenn moomu ko. Nit ki su fekkee da ngaa nekk ci palais, ñu ne la yaay président, soo wàccee kay ñëwaat tamit président lay tudd, mooy titre la ko. Wala kon ñu ne maire, kii mooy maire dëkk sàngam, moom su fa nee maire la tudd, suñu bàyyi ko ku koy wuutu su ñëwee moom it maire lay tudd. Loolu mooy titre. Ma li arab moom lay wax laxab, su fekkee ne maanaam comme pluriel bi ñu ne alxaab. Léegi nag loolu suñ borom da koo wax ci 23 saar. Mooy li ñuy wax ne mooy baat yi: alif laam mim, alif laam mim, alif laam mim saad, alif laam ree, alif laam ree, alif laam ree, alif laam mim ree, alif laam ree, alif ree yee ayn saad, taa xee, taa siin mim, taa siin, taa siin mim, alif laam mim, alif laam mim, alif laam mim, alif laam mim, yaa siin saad, xee mim, xee mim, xee mim, ayn siin xaaf bokku ci, xee mim, xee mim, xee mim, xee mim, xaaf nuun. Noonu la demee. Yooyu ay titre la. Soo demee tamit yaa ayyuhal muddassiru titre la, yaa ayyuhal muzammilu titre la, te titre ki nga xam ne jamono ju ne suñ borom moom la fiy teg la. Nga xam ne Alquran suñ borom saa yu waxee ar rasul, su doon ci jamono yonent ba, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay waxal, waaye su waxee ar rasul jamono bu ne mujaddid bi nga xam ne suñ borom moom la yeesal loo 100 at boobu moom lay waxal. Lii nag bu kenn dégg weddi, ndax nit du weddi lu mu xamut, te man li may wax du sama xam-xam. Ayin sin xaaf lu tax ma ne bokku ci? Ayin sin xaaf ab code la boo xam ne suñ borom ci lay wax yoo ñooñu muy waxal. Kum ciy waxal ku ne lam lay waxal ma code bam ko fekkee ma day mel ni SMS rek. Yéex maa dama lay SMS, kon suñu borom moom day ayin sin xaaf moom.
Léegi ma indi exactement nag fi mu waxee maanaam que Yàlla ñi fi jaaroon ñëpp jox leen woon ndigal. Déglu.
Bépp mujaddid bu fi mës a jaar, suñ borom it joxuloon ndigalu nga leeral ko. Te baat yooyu li suñ borom wax ne bàyyi leen ci seen ngëlëm te googu ba ci kanam, su leeroon ci ñiy tuddoo lislaam, Kon duñ mën a xaaj ci leen, ndax dañuy xam ne kon l'islam continuité lu leer la. Lii firndeel na nag baa di continuité la, lenn rek la, te loolu danañ ko leeral, ndax baa di yu fi ne la yoo xam ne suñ borom dogalu toon ci benn jamono ci ay ndawam ñi di ko leeral, moo taxoon sant leen woon ñu leeral ko. Ñun nag duñ dara ci Yàlla, ay jaamam képp lañ, ñu fas yéene doon ay yoo xam ne lii suñu yitte mooy mu nangu ñu suñu jaam.
Ndax leer na?
Waaw, dégg naa ko de.
Waaw, merci.
Léegi mun naa si ñëw.
Yaa xool rek.
Ah bon, d'abord man li mu wax nii, li muy leeral lii, man d'accord ma si d'abord pour mu leer, d'accord ma si, waaye nag meluma ni yéen, parce que man damay nangul nit bu waxee def effort ba wax dara, damay nangu ay effort am, parce que lu mu def nii du leeral sax, li leeralut ay titre la. Titre lan la leeral? Alif laam mim titre la, ay xaa mim titre la. Lan nga leeral ci titre yi? Loolu du leeral. Wax ne titre la, titre bi tamit dafa am lu tax ñu tuddee la ko. Li titre boobu lan lay wund? Kon
Xam bu nekk mooy SMS la nag, noo koy def?
Waaw, même loolu dinaa si ñëw. Bon, xam nga loolu leerul dara d'abord, te sax même li mu wax ne titre la, nanguwuma ko. Wax la rek bu mu wax la, waxam la nag, te tamit du wax joo xam ne daf ko wax nii rek sànni, dafa am fu mu ko teg, parce que dafa mel ni dafa ne Yaasin wal qur'aanil hakim innaka, kaaf boobu, kaaf xitaab boobu moo tax mu ne Yaasin kon tur la. Ki muy wax innaka la minal mursalin, kooku moo tudd Yaasin. Comme noonu la def aaya yépp ne kon tur la, te comme loolu lu normal la. Su ma waxee yaaba, yow day ci yonent yi nga bokk, ku xamul woon lan la yaaba di signifier, su ma waxee yow ci yonent yi nga bokk, dina xam ne yaaba tur la. Comme noonu rek la. Léegi comme loolu la def, loolu ku loolu doy mun na ko jël, ku loolu doy mun na ko jël. Man doyuma, man nanguma loolu. Léegi xaamim ayn sin qaaf bi mu def, mu ne kazalika yuuhi ilayka. Gis nga foofu def ne xaamim bi, mu delloo ko tamit def ko titre comme ni mu koy waxee. Mu ne ayn sin qaaf, mu teg si nag kazalika, naka noonu, yuuhi ilayka la ñuy wax yow ci yow. Ci loolu la sukkandiku moom itam ba léegi, parce que Yàlla ne kazalika, naka noonu, yuuhi ilayka la ñuy wax yow ci yow. Mu ne kon nag ayn sin qaaf boobu noonu la Yàlla di wax yow nit ñi. Moom li muy wax dafa am fu mu ko teg, waaye yéen su ngeen di weddi, au lieu que ngeen dajji li muy wax, mais da ngeen di wax subhanallah, wax na lu garaaw, reetaan. Loolu du dajji maanaam nit bu Bu teg ma bàyyi ma pare nag.
Ma tegal la lii, déglul.
Nit bu waxee dara, mu teg ko am fu mu ko teg, il faut ngeen jéem a dajji preuve am yi, mais pas rek nekk fii wax na lu garaaw, di yuuxu, di tëb di dal. Loolu du wàññi dara si li muy wax, da continuer di wax. Lii la wax, li mu wax.
Dama la bëgg indi fi mu ko teg, parce que comme da nga nekk, dafa mel ni da nga nekk di xéwlu. Bàyyi ma tegal la fi mu indi.
Waaw, ci loolu laa nekk.
Léegi yaaba alkaati, ñaari wax yi mu wax, ban lañ ci jël?
Non, bàyyi.
Ñaari yi mu wax moom, ban lañ ci jël?
Xam nga moom dafa ne dafa indi analyse bi mu indi nii. Man gis naa ko de, gis naa ko de, mooy li mu wax noonu innaka boobu moo tax mu loolu du problème. Léegi déglul fii moom Mbacke Sakho fan la teg li mu wax, déglul.
Moo xam vidéo yi njëkkoon a def ak lu mu mënti doon, ñun du suñu xam-xam, du suñu njàmbaar, du suñu mbaax, du suñu liggéeyu ndey, du suñu barke baay. Lu ñu suñu borom dimbalee képp la, sant ñu di ko leeral, loolu kese.
Kon du xam-xam, du ñàmbaar, du liggéeyu ndey, du barke baay, lu ko suñ borom dimbalee la ba pare sant ko. Lu ñu suñu borom dimbalee la ba pare santuñu. Waxul lu ma xalaat la ba pare di leen ko jox de, lu ñu suñu borom dimbalee la ak dimbali bi nag lu mu mënti doon ba pare santuñu. Kon moom Yàllaa ko sant moom pour mu leeral ko. Doxalal.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Mais yaa ba yow li nga wax nii mooy.
Alkaati, baal ma tuuti. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Baal naa la.
Waaw, maa ngi jéggalu. Salaamaaleykum wa rahmatulah jamian. Maa leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen ziar. Di jiital suñu papa ju tedd ji, mooy jantum dëgg, di ko ndokkeel bu baax ci aljuma bi, di ko ñaanal Yàlla, di sàkku ci moom ñaan. Beneen bi ci tegu mooy di ndokkeel ñoom Hisno Abrar, ñoom Yaaba, ñoom Baye Ousmane, ñoom Monami, Baye Daaru ak Bébé Tek ak mbokk mi nekk fii.
Ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen ziar, di ziare nabi. Nabi nag, xam naa ne yonenteem yonent nabi bi mu doon moom, ginnaaw nee nañ nabi ya jeex na, moom dina seet turam bi, xaw ma lu mu fi ut nabi. Xam nabi boo paree nga changé sa tur bi, dégg nga? Ginnaaw nee nañ nabi yi jeex nañ. Mbokk yi, démb suñu pàpp ji wàcc na sax, am na benn lum ñu wax, nañ ci bàyyi xel. Wahaabi yi dañoo demoon ba nga xam ne bu ñu ñëwee ñu ne lay leen, tontu leen, mbir yi di gën a lënt. Kii di Ousmane Fall, kii di Yaba, ñu ngi def liggéey bu rafet, waaye xam ngeen lan moo ñu manqué? Mooy nga teg waxu Mbàkke Saaxo ba pare ñu ne ñoom kaa leen lay ko. Déedéet, loolu d'accorduma ci. Te suñu pàpp ji démb lu mel noonu la ñu junj. Li war a nekk mooy Xisnul Abraar mi boroom xam-xam la, jantum diina boroom xam-xam la. Da ngeen di teg Mbàkke Saaxo li mu wax nii léegi, ngeen ne Xisnul Abraar lii mu wax nii lan moo koy dàq? Xam nga sànq fi ma leen dabee, mu ne nubu watu gi tëj na waaye risaale gi des na. Loolu Qur'an moo ko njëkk wax, waxoo dëgg, ndax Yàlla moo xool yonent Yàlla Muhammad ne ko man yónni wuma la lu dul rek illaa kaafatan linnaasi bashiran wa naziran. Ñu bëgg gëmloo nit ñi ne nubu watu gi, yonent gi dafa am moom mooy des, nubuwatu gi tëj na, léegi keneen mooy ñëw di jëlaat di avancer, te Yàlla yónni ci yonent bi ci ñëpp, ci képp. Muy benn nit dene alif laam miim, yonent bi firi ko. Xanaa alif laam miim moom du moom mooy kaamil bi. Lan la ñu wax? Alif laam miim zalikal kitaab, lii mooy téere bi. Kon boo firee Qur'anul karim, firi nga alif laam miim. Ku firi alif la, ku firi Qur'an firi alif laam miim. Te maandu gënul weesu nga ne alif laam miim Yàlla moo xam lim ci namm. Ku weddi ne alif Yàlla moo xam lim ci namm, yow yaa ngoog alifa ngoog, wax ñu alifa mooy lan. Nga ne alif mooy asamaan, waa ji ne maa bañ, asamaan bindeewuñ ko alif rek. Nga ne laam, waa ji ne maa bañ. Nga ne miim, waa ji ne maa bañ. Nga ne ko Yàlla xam lim ci namm, waa ji ne foofu d'accord naa, ndax foofu frein la. Waaye waa ji ñëw ne la alif laam miim, Yàlla ne zalikal kitaab, lii mooy téere bi, lii alif laam miim bii, ñu ne ko waaw, mu ne lii mooy téere bi. Léegi ñu ne kon alif laam miim Yàlla joxuloon yonent bi na ko xamle. Kon léegi wax ñu Yàlla li mu ne alif laam miim zalikal kitaab, léegi alif laam miim mu nekk téere bi moom lu mu doon moom? Loolu lu mu doon? Kon man bu ma sañoon nañu delluwaat ba démb, boo gisee waa ji di la wax mu ne la balaa ñoo wax waxu julli nañu wax waxu njàpp. Xam nga waxoon nañu nodd moo jiitu njàpp, am na bu jiitu boobu. Xam nga ci li ñu tegaloon, ñenn ci ñoom dañu ne julli jubluwaay la, on est d'accord. Waaye am na ñu ne julli yonent yi daañ nañ julli. Waaye léegi nañ ñu jàngal Ibrahima nu mu daan jàppo. Loolu mooy dëgg, nañu jàngal Ibrahima nu mu daan jàppo. Ginnaaw xeet yu njëkk ya dañ daan taxaw rek, dañ daan yéene. Caaxaan moo baaxul. Man daal bu ma sañoon nii ñuy def nii, borom xam-xam yi fiy ñëw moo gën ñu koy leeralal jaamu Yàlla yi. Au contraire ñuy xëccoo ak ñii, te leer nañu ne dañuy lëntal rek. Ku weddi Seydina Muhammad amatoo wegel. Ku weddi ku dem ba xeeb Seydina Muhammad dina am na lu ko Yàlla xamal lu mu ko xamalul. Sëriñ bi bu yeboo ñu noppi. Kon man de bu ma sañoon, man dama koy sàkku rek. Man bu ma sañoon, soo leen tegee ne waxu Mbàkke Saaxo ngi nii, borom xam-xam ñu mel ne ñoom Hisbul Abrar, suñu bàyyu jant diine, nga ne ko lii lan moo koy dàq? Ñoom ñu jëlaat ci ñuy kaddu dem di ne ah ñoom dañoo dàqee lii Qur'aan, ñoom ñu waxee ko foofu. Xoolal démb nuñ ñuy def loolu, nabi yëgoo ko nga yëgaale ko. Xaw ma ku ciy modérateur ci ñoom siiwal bokk na ci, ngay wax ñu lay coupé, ngay wax ñu lay wàcce.
Ça va, yow tamit li ngay joxe bëri na de, bul yàq suñu débat waay ah.
Débat bi di yow kuy débat ak yow, Kuy xas yonent Yàlla
Da nga war a wàcc sax yow lii mooy lan?
Débat wuñu, débat wuñu.
Mais dañuy waxtaan bu mu yàq sa waxtaan, bu nekk fii di joytu rek mel ni xale bu ndaw, bàyyi li ngay def.
Débat wuñu, faut que ça soit clair, débat wuñu de, débat wuñu.
Dama ne.
Mais dañ doon waxtaan, daf ñuy fekk ñu waxtaan bu ñu Yu bëri jaru ko bu ñu sonal nag.
Waa, dama ne.
Waxtaan bi nag ñëpp am nañ ci place
Déglu ma, déglu rek, di nga déglu de, di nga déglu de, déglu moom di nga ko def bu ci Yàlla àndee. Di nga ma déglu.
Amee place tamit daf ñuy fekk ñuy waxtaan, mu nekk fii di joytu ay.
Waaw, dama Waaw, da nga di nga ma déglu rek. Li ma wax noonu lu ma ñor la. Man ma ñàkk yëg ci live loolu wàññiwu ma dara, waaye da dul respect. Même bu dul dara mën naa toog di fay sama micro di toog di déglu, yàgg naa ko fi def comme Hisnul Abrar nu muy def démb 8 heures ba 10 heures tijjul micro am te mu ngi fi woon. Kon dafa yelluwul ñoo xam ne dañuy ñëw di wëttandiku rek te dema bunt bi. Gis nga, kon daal ñun daal li ma bëggoon wax ci gàttal, jooyu xale bi sax day coupé micro bi, ngeen baal ma.
Jërëjëf xale bi, waxoo fi dara lu am njëriñ. Gis nga moom li
Non, yow la amulul njëriñ, mais ñun ñi muy waxal ak ñun ñi bëgg a dégg jëriñ nañ.
bañal Mbacke Sakho, li muy bañal Mbacke Sakho moom la def.
Non, mais yow la amulul njëriñ, Almizan, yow la amulul njëriñ, mën na la bañ a amal njëriñ, loolu garaawul, mais attends, attends.
Mu tëj sama micro. Non, dafa nànk Moom li muy bañal Mbacke Sakho def na ko.
Non, man tëjuma sa micro. Non, mais dafa wax lu am pertinence loo xamante ni kuy jullit wala kuy nit wala ku am xel di xalaat war nga koo nangu. Mooy attends, attends rek.
Léegi
Waa xaaral, dafa am benn logique. Xoolal Almizan, yow boobu ba léegi sa micro, yow bu nit ñi wax yow yaa tëjul, yow da ngaa tëju noonu sa micro muy am écho te kenn waxu la dara. Donc loolu garaaw, mais li may wax mooy dafa am benn logique bu ngeen nekk bu Coran si nekk te mën nañu ko nangu, mooy nangu nañ ne alxuraan Yàlla moo ne dafa leer, waa amul problème, dëgg la, Yàlla ne moo ko leeral ba pare ne yonent bi lañ wax léegi mu jottale, warul bàyyi dara, yonent bi warut a bàyyi dara. Waaye suñ toppee seen logique, kon yonent dafa mel ne yii ñu ne ci bopp saar yi, xëy miim alif laam miim yii ñuy wax nii, daa mel ne kon yonent da koo bàyyi. Kon xanaa kon daa leerul wala yonent bi leeralu ko. Fan ngeen teg looloo ci alxuraan fii wax ne Yàlla nee na yonent bi lii moom bu ko leeral, maa la jox ndigal wala joxuma la ndigal nga di ko leeral. Yàlla alxuraan la ko wax, alxuraan la wàcc ci moom ne ko dama ko wàcc ci yow pour nga leeral ko. Alxuraan da nga cee mën a génn alif laam miim, li bàyyi mbeng di wax léegi ne lii mooy téere bi, mooy téere bi. Comme damir gi nga doon wax sànq léegi, delloo alif laam miim nga ne mooy téere bi. Comme leer na, kon yonent bi dafa am lu mu jottaliwul te yonent dafa war a jottali, daa war a jottali muy leer, mu am lu mu bàyyi. Kon dafa am lu mu bàyyi. Léegi nag li mu bàyyi dañuy toog ba 2026 am ko tudd Mbàkke Sakho mooy war a génne ne li mu bàyyi nag, li mu bàyyi woon fële, xaaral leen nag, man maa yonent bu bees bi maa koy leeral. Mais loolu lay nuru maa mun ci làmb ji mooy yaa mun roi des arènes te waxoo yaay roi des arènes, pourtant loolu la ñuy jàpp. Donc dafa am loo xamante ne ay caaxaan la, ay caaxaan la. Nit ki tamit bu ñuy wax dañuy wax te Yàlla rek tax. Man awma problème ak Mbàkke Sakho, mën na gëm lu ko neex, man déggoo kuy jàmm bant awma problème ak yow, mais dafa am loo xamante ni mënoo dàq booy ci benn logique di ci nekk ba pare logique yoo nekkoo ci. Xoolal tey jii ñu naan la ay ñaari rakk ñu ngi ko jëlee ci aaya yoo dégg ko, aaya yooyu ñuy wax te yow xam nga ne aaya yooyu amul julli, amul rakk, amul dara. Ñu ne non, c'est parce que yéen ñaar ñaar yi ngeen def ak juróom-ñaar yi ci loolu lañ ko yéen kese ci yéen la ñuy xoolee bi ngeen julli faatee bi ngeen jàng nangam nangam.
Bébé teg xaaral man moom Almizan xëy na Xaar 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 xaar, alkaati, maa ngi tuub de, maa ngi tuub parce que dama loolu dama la ko Waa am problème.
léegi da ngeen may ma ñëw. Xam nga am na yu bëri war naa see wax nag.
Dafa am loo xam Waa d'accord, dama fàttaliku ne ci benn live mës naa la gis am ko doon layal julli ñaari rakka ci wala xad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aan al azim.
Da ngeen chargé rek.
Ma dégg la ci live boobu nga wax nga ne layal ko ci am na beneen aaya boo ne layal ko ci ba xaw ma ban aaya moo gën a yomb ko layal ko ci bii. Je loolu dama ne woon bés bu ñu mbëkkante ci live dinaa la laaj daal, te du pour lii rek de, mais man pour sama compréhension bopp la daal.
Dinaa si ñëw, dinaa si ñëw. Bon, xam nga Baye Mbaye moom bi mu ñëwee li muy tere Mbacke Sakho moom la def, moom def na alif laam miim kel kitaab, mu ne mooy kitaab bi. Loolu waxam la. Kan moo wax loolu? Ko moom moo ko wax. Te Mbacke Sakho tamit loolu la def moom, alif laam miim zaalika kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin allaziina yu'minuuna bimaa unzila ilayka, moom kaaf boobu la jël, moo tax mu ne Mbacke alif laam miim bi tur la, titre la. Moom mu bañal loolu Mbacke Sakho, moom mu ñëw def la même chose. Kon donc man dama xamul yéen daal mooy seen logique, da ngeen di bañ dara ba pare saxal ko feneen. Bépp teg yow li ngay laaj nii naan kon yonent bi leeral loolu, yéen ko war a laaj. Yéen ñu wax ne yonent bi mooy leeral alquran kay, yéen la ñu war a laaj ndax yonent bi lu tax leeralul aaya yooyu.
Yow unsila ilayka ci kan lañ ko wàcce? Kaaf boobu ci kan la dellu?
Sëñ bi déglul, déglul, déglul nag.
Dama ne Doo du ñu bàyyi nga fiy lëntal. Alif lam mim zalikal kitab, bu delluwul ci zalikal kitab, ci lan lay dellu? Zalikal kitab bu Dama ne alif lam
Doo ma bàyyi. Bàyyil ma wax. Man weddi ma li nga wax de, dama bëgg a wax rek logique bi nga def moom la
Daa eggali ayib de. Zalikal kitaab la Baye Mbengue yem, foofu la yemoon. Zalikal kitaab la wax, alif lam mim zalikal kitaab.
Continuer.